Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu xawli. Saddid lisaani, nawir janaani, safi amaani wasid baraa'i. Ñoo ngi sant Yàlla bu baax, di julli ci sangub sang yi Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, di jaajëfal Cheikh Ahmadou Bamba Xaadim Rasul, waaye di sant bu baax maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp Babil Mouridine. Ñoo ngi ñaanal baax Cheikh Mouhamadoul Mountakha Mbacké, sunu borom yàggal ko fi lool te mu ànd ko wér. Di ko ñaanal sëriñ Amdi Moodu Mbenda Fall, sunu borom yàggal ko fi mu ànd ko wér. Waaye di ko ñaanal sunu wasila sëriñ Abdul Karim Mbacké borom makaarimal axlaax, sunu borom yàggal ko fi lool te mu ànd ko wér. Di ko ñaanal mboolem njaboot Sëriñ Tuubaa ak Cheikh Ibrahima Fall gépp, ak mboolem xalifa généraux yeeg kuy sol sa daal te lislaam tax laa jóg rek. Yàlla na Yàlla defal leen seenu bëgg ci barke Cheikhul Khadim. Di ñaanal bu baax ñi nga xam ne ñoo jiitu barsàq ñëpp, yàlla na Yàlla yeesal yërmande ci ñoom. Niki noonu di ñaanal ñi nga xam ne ñoo tëdd ci hôpital ya, yàlla na Yàlla wéral leen. Waaye di ñaanal bu baax ñi nga xam ne it ñoom la caabi féete gannaaw, yàlla na Yàlla génne leen fanu nekk ci barke Cheikhul Khadim. Di siyaara bu baax Sëriñ Mbàkke Fay mi nga xam ne mooy borom daara ji, di ko ñaanal suñu borom defal ko bëggam. Noonu lañ siyaare bu baax a baax sëñ Abdoulahi Diop ndongol ndongo yi sunu jëwriñu bopp, di ko ñaanal sunu borom defal ko bëggam. Waaye di siyaare bu baax sunu wasila sëriñ Abdul Karim Mbàkke, di ko ñaanal sunu borom yàggal ko fi. Di siyaare it sëñ Alaaji Fay Bay Fall bi moom it, di ko ñaanal sunu borom defal ko bëggam. Di siyaare bu baax mboolem waa Océan FM 98.7 gépp, di ko tàmbalee ci équipe matinale bi nga xam ne ñooy ubbi jotaay bi saa su nekk. Ñoo ngi leen di siyaare bu baax, di ci toftal sëriñ Bàcc Masamba ci jërëjëf Bamba ji, soxna Ndeye Maguette Fall moom sëriñ Modou Fallou Fall. Di siyaare bu baax waa Salimto gépp, waaye nag di beral siyaar waa xidmatu Cheikhul Khadim, di ko tàmbalee ci sëriñ Maxtaar Ngom sopp nabi mi nga xam ne moom la ñuy àndal talaata bu jot. Ñoo ngi koy siyaare bu baax, di siyaare sëriñ Abdou Lahad Diop xabbaan mi ñu àndaloon démb, di siyaare sëriñ Modou Guèye ak sëriñ Cheikh Sey Assirou. Waaye di siyaare bu baax équipe bi nga xam ne ñoo fi nekk ci ngoon gi, ñoom ñëpp ñoo ngi leen di siyaare bu baax a baax, ñoom sëñ Massaer Baye Fall ak sëñ Ibrahima Khalil.
Ñoo ngi leen di siyaar, di beral siyaar bu baax mboolem auditeur ak auditrices yi, fu ci waay mën a nekk rek, ñoo ngi lay siyaare bu baax tey sàkku sa ñaan, di ñaanaat Yàlla bu baax a baax, Yàlla def ci réew mi jàmm. Li nga xam ne moom lañ dugg muy élection yi, Yàlla na ci sunu borom def jàmm ci barke Sëñ Tuubaa. Sëñ Maxtaar.
Mbàkke.
Maa ngi lay siyaare.
Auzu billahi samii al alim min charri seytaan arrajim. Auzu billahi samii al alim min charri seytaan arrajim. Wa inni u'iisuha bika wa zurriyataha min alseytaan arrajim. Rabbi auzu bika min hamasaati sayatini wa auzu bika rabbi an yahduruni. Bismillahi arrahmani irrahim. Allahumma bi xaqi wajhi llahi taala alkarim salli wa sallim wa barik ala sayyidina wa nabiyina wa mawlana Muhammadin annabiyil ummi wa ala alihi wa ashaabihi wa xayri xadimihi wa asnaahu wa man tabiahum bi ihsaan ila yawmi ddin. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Allahumma inna na'uuzu bika min an nushrika bika shay'an na'lamuhu wa nastaghfiruka allahumma lima la na'lam. Bi barakati cheikhuna Ahmadul Xadim xaadalahu llahu maxtaara lahu wa radiallahu taala anhu. Ama baadu, assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.
Bokki jullit yi, bokki auditeurs yi ak auditrices yi nga xam ni ñoo ñuy déglu fii ci rajo bu mag bi, ci seen émission bu mag bi te mooy Océan FM 98.7, seen émission bu mag bi ñu tuddee Xidmatu Cheikhul Xadim, te mooy liggéeyal Cheikh Ahmadou Bamba Xadimu Rasul. Seen mbokk Maxtar Ngom sopp Seydina Mohamed di leen ko defal ak rakkam di xaritam di soppeem muy Serigne Cheikh Seck ñàkk sikk. Kaddu gi di bàyyi ko fii ci Ndakaaru Sodida. Waaye di leen ñaanal jàmm, di leen ñaanal mucc, di leen ñaan gudd fan gu ànd ko gu wér ak xéewal yu bari saawaan baawaan ba ku ne xaj.
Amiin waay.
Di ci jiital nag fadilatu Cheikh Mouhamadoul Mountakha Ibnu Cheikh Mouhamadul Bachir Ibnu Xadimu Rasul. Noo ngi koy ñaanal bu baax mu ko bëggee ak bëgg ma ko juróom, Yàlla na ko Yàlla defal la ni mu ko bëggee.
Amiin waay.
Du fa defal ko kon faw xa njortam ci darajey bayit wa maamam ñaanal wali yëhëb bi xaqi kulli yawmin maa faaqa zanniya bi xayri lawmin.
Amiin.
Di ko ñaanal bu baax sër xalifa maam Cheikh Ibrahima Fall Babul Muridin wal Muridat, si Amdi Moustapha Fall Moodu Mbenda. Di ko ñaanal bu baax mboolem ku Sëñ Tuubaa teflew lor ak ku mu seexal ak ku mu gërëm. Waaye nag jaar ci sunu bunt nag sëriñ Mahmoudan Mbakke Ibnu sëriñ Cheikh Mbakke moom sëñ Dan Marema Daam.
Ak sax.
Di seet di yeesalaat bu baax sunu pas-pas ci moom ak sunu njébbalu di jaar ci moom jëm ci Sëñ Tuubaa nag. Waaye di ñaanal xalifa généraux yi ci réew mi yépp, leenu ñaanal Sëñ Muntaxa, nu ngi leen koy ñaanal. Di ñaanal auditeurs yi ci di ñaanal borom barab bi Alhaaji Mbakkiyu. Ah, di ko ñaanal jàmm ak mucc.
Amiin.
Jàmbaar la lool. Xam naa war na noo am émission bu doon waxtaane ci moom. Ndax Mbakkiyu nag ni muy baax baax, am na ñoo xam ne réere na noonu ak taalibeem ak muritam. Murit.
Waaw, loolu Yàlla Loolu lii la Yàlla dogal moom.
Barke Sëñ Tuuba. Waaw. Di ñaanal Sëñ Ablaye Diop ndongol ndongo yi. Ndeysaan, man ma di ndongoom. Di ñaanal personnel bi yëpp, waa Xidmatul Xadim, waa yendoo leen, waa suba teel gi, journaliste yi, techniciens yi, ñëpp ñu ngi leen di siyaar. Seex, ma delloo la kàddu gi bëgg a dellusi.
Macha Allah, sëñ Maxtaar, sëñ Maxtaar, xanaa da ngaa mos dara doog a ñëw.
Boo demee de.
Ah, maam sawar gi nga indi tey de, tubarkalla.
Ah, yaakaar ni xam nga bu xëyee fa Sofi Mbay moom.
Waaw, wax nga dëgg nag, wax nga dëgg cey sa rakk ji.
Day waaj waaj moo xam ni.
Ah.
Ah, xam nga dafa mën a waaj moom.
Moom soxna Sofi.
Ah, am Sofi Mbay nag, laaj ko Malick Seck. Am Sofi Mbay day bari solo de.
Waaw, wàccaayam de, wàccaayam de moom yenn Cey mbiram.
Am Sofi Mbay day bari solo de. Cey mbiram.
Waaw, ñoo ngi koy siyaare, ñu maa ngi siyaare sëñ Maxtaar.
Mbakki.
Sa benn soppe moo ma indaale Seydina Aline, taalibi sëñ Modou Kara la.
Tigi Seydina Aliou.
Waaw, ndeysaan, moo ma fekk ci taliba.
Aliou bu Géejawaay.
Fii nag la dëkk ci Sodida, waaye nee na sa soppe la, ci rajo bii la lay déglu.
Ah, maa ngi koy siyaare bu baax ndeysaan.
Oh, ñoo ngi koy siyaare bu baax a baax. Mi ngi teewlu émission.
Ba jox na la numéro am waay.
Waaw.
Waaw, ab soppe des koy topp.
Waaw, bu noppee danaa la ko jox.
Incha Allah.
Waaye di siyaare baax sëñ Njoogu Jaañ moom it ca Cité Douane.
Ndeysaan.
Di wëllëre Seydina Aline Badara mi nga xam ne ñoo bokkoon ca daara yi sëñ Saliou Ja. Ñuy waaj xel kom ji bu baax a baax. Ndax xam nga daanaka ñëw na.
Waaw, ndéq mi jot na xanaa.
Waaw, ndéq mi moom daanaka rek.
Jot na.
Moom léegi ndigal li tàbbi incha Allah.
Ñu wér.
Ñoo ngi ci taaxirlu di ci woo murit yëpp, ndax Sëñ Saaliw moom toolam yooyu di Xelkom. Sëñ Maxtaar nag benn bis faaw nu waxtaane Xelkom moom.
Si loolu ak ma ko sawar.
Waaw, waxtaan moo waxtaane Xelkom, waxtaan moo xam ni moom xam naa ni tubarkalla rek.
Waaw, Xelkom de mat naa waxtaane de.
Waaw, mën naa waxtaane.
La ci nekk daa bari de.
Waaw.
Xelkom. Tur wi rek dafa yéeme.
Ah.
Ah, tur wi Xelkom.
Waaw, wax nga dëgg de.
Xelkom man xaw ma nu mu koy firee.
Ah, xaa am xel akum koom rek.
Ah, xelakum koom de xam nga fu mu daje. Xelakum koom de xam nga fu mu daje.
Sëñ Saliou daa yéeme de. Barki Sëñ Tuubaa Mbàkke.
Booy seet am koom dëgg moo dem xel.
Waaw, wallaay wallaay dëgg la. Déet, boo ku ñàkk xel sax doo am koom. Moom xam nga bala nga am koom faaw nga xelu.
Ah.
Am déet.
Ah, Sëñ Saliou tabalaay la.
Ah, tabalaay sa bii la.
Tabalaay sa béy mooy Sëñ Saliou Bakar radiyallahu taala wa rahmatullahi.
Wallaay barki Sëñ Tuubaa Mbàkke.
Ci sunu waajoojee.
Sa waajaa ngi lay nuyu, Sëñ Saliou Diop.
Maa ngi koy fay.
Waaw, moom dalaa bëgg lool moom it.
Waaw, Sëñ Saliou Diop ne ko maa ngi koy ziare bu baax.
Waaw, mi ngi lay siyaare Waaw, mu ngoog borom sañse yi.
Sëñ Saliou borom sañse yi. Waaw, borom sañse yi ndeysaan.
Ma nga noonu moom daa gaaw a joxe mbubb lool.
Waaw, moom day yal na ko Yàlla gën a yokk wërsëgam.
Amiin barke Sëñ Tuubaa.
Xam nga joxe seex di tax moom solo. Yàlla da koo bëgg ku koy def.
Moom joxe.
Waaw, ay yu bari wàcc na ci alxuraan joxe tax.
Allahu akbar.
Ngërëm yu bari wàcc na ci alxuraan joxe tax. Ngërëm yu bari wàcc na ci addis joxe tax.
Waaw.
Nit am na maqama ba tey ci joxe rek ko waral. Wa ma anfaqtum min shay'in fa huwa yuxlifu. Ñu ne ko lu tax? Mu ne parce que wa huwa xayru rasixiin.
Ay.
Lépp lu ngeen financé te bi ngeen koy financé jëf ngir Yàlla rek tax.
Waaw.
Nee na loolu maa koy remplacé waat man Yàlla.
Waaye Yàlla baax.
Ñu ne ko lu mu mën a doon dinaa ko remplacé, te remplacé bi Yàlla nag.
Ah.
Du da ngay joxe benn mu fay la fukk ci mu wax sax moom loola dana ko def. Doo joxe benn mu fay la benn mu dem remplacé la benn.
Waaw.
Da ca teg xayru rasixiin, loolu mooy ni ma leen rawee nga xam ne maa gën ci ku nu ma def.
Na mu toll rek lay joxe.
Kon jeex
xam nga boo defee na nga toll yow.
Mu def na mu toll moom.
Cëm.
Firi nga ko.
Waaye Yàlla baax.
Yudaa'ifu liman yashaa la waxoon.
Te
Lu ma neex mën naa ko multiplier.
Ndeysaan Serigne Khadim Dieng.
Waaw.
Auditeur la bu tàmm woote fii ndeysaan, fan yii yëpp daa jagadi, Yàlla na ko Yàlla defal wér.
Waaw, nan ko jàngal Faatiha julli ci yonent bi, képp kuy déglu na ko jàngal Faatiha julli ci yonent bi.
Waaw, ñaanal ko
Def yaa Shaafi juróom-ñaari yoon julliwaat ci yonent bi, sa borom saafara ko ku tawat.
Amiin barke
ci barke yonent Yàlla moom sallallahu alayhi wa sallam, yàlla ko Yàlla def.
Amiin. Ayca sëñ Maxtaar.
Mbacke.
Tey nag nga indi loo xam ni wax dëgg Yàlla réew mi yittewoo na ko.
Waaw.
Te dégg naa ci ñu baree baree bare ñuy wax ni sëñ Tuubaa ci boppam wax na ni gisul lu ko gën fii ci àdduna, gisul lu ko gën yomal xiyam.
Waaw, wér na.
Muy loo xam ni bu amul ci nit sax daanaka kooku du nekk.
Dëgg la.
Di loo xam ni bu amul ci société, société bi du normal. Di loo xam ni kenn ku nekk saa boo xëyee sax li ngay njëkk a def mooy yéene ko sa morom. Ndax boo koy nuyu daanaka loolu nga koy wax.
Na loolu la.
Waaw, kon jàmm moom day baat boo xam ni gàtt na lool, waaye la mu ëmb ci njëriñ daa bari.
Dëgg la.
Di loo xam ni ci jamono jii ñu ne it nii may wax ak yow contexte mu moom soxla na ko. Ndax réew mi yëngu na.
Dëgg la.
Nit ñaa nga ca campagne ba di campagne yi, waaye gis nga fan yi li ci xew ci ay xeeti li ñuy wax violence. Kon jàmm doon na loo xam ni jot na nag ñu waxtaane ko te it tey ñaan Yàlla dox jëm ci it.
Ok.
Waaw, ndax sëriñ bi dafa ni mbir bu fekkee da nga koy ñaan di ko ñaan rek, amaana sax Yàlla mën na la ko may, waaye nag li gën a wér mooy boo koy ñaan it na nga dox jëm ja.
Ngay sabablu, waaw.
Waaw kay, dox jëm ja nag mooy ginnaaw boo ko yéenee ñëpp, nga fexe ba li nga yéene mu doon dëgg ci yow, nga koy jëf sa digg ak nit ñi.
Dëgg la.
Di jàmmal nit ñi, bu ko defee Yàlla jàmmal la. Am déet?
Dëgg la bu wér.
Waaw, bu ko defee loolu lañ daal lañ bëgg tey moom nga faram-fàcceel ñu ci luñ ci mën a taaxirlu, luñ ci mën a teewlu.
Incha Allah.
Bu ko defee mën cee jël bind yoo xam ni mënees na cee jariñu daal, incha Allah. Bisimilah.
Jërëjëf Serigne Cheikh Seck ñàkk sikk.
Jërëjëf.
Wax nga dëgg, tey andi nañ sujet bu doy waar, bu am solo, bu am doole, boo xam ni mënta ñàkk.
Waaw, mënta ñàkk.
Nit lu leen la mën a ñàkk ci àdduna ba mu des jàmm.
Wallaay ndeysaan, wallaay ndeysaan.
Sunu boroom mooy jàmm.
Ah.
Waaw. Assalaamu mooy firi jàmm.
Waaw, loolu la Yàlla dogal de.
Jàmm mooy Yàlla.
Allahu akbar. Seet.
Moo tax moo koy maye, moo koy xañe.
Moom Yàlla.
Waaw.
Ah way, si moo tax doy na waar di kon.
Waaye moom jàmm la woote.
Moo koy xañe nag mooy daa woote yoon wuy maye jàmm.
Waaw.
Ku ci jaaraam jàmm.
Dëgg la de.
Bàyyi aw yoon wàcc ko.
Waaw.
Ci coobareem ne ku ci jaar yaa xañ sa bopp jàmm.
Laa ilaaha illallaah.
Kon yaar yëpp moo ko dogal moom.
Waaw.
Waaye kenn ku ne fa nga jëm yaa koy sabablu, comme ni nga ko waxee woon léegi.
Waaw, ginnaaw rëdd na ñaar yëpp. Seet.
Ba pare da ko wax. Layal bopp, waaw. Yaa ayyuhal lazina amanu udxulu fi salmi kaffatan la Yàlla wax. Yéen ñi gëm Yàlla.
Waaw.
Mu naa mu ne na ngeen dugg ci jàmm ji.
Ci biir jàmm ji.
Waaw, ci biir jàmm ji.
Oh. Sëñ bi moom.
Jàmm jooju nag boo ko dee firi.
Waaw.
Tépp ci gàttal rek.
Waaw.
Mooy lislaam. Ba tey bis nga baat bi ma wax. Lislaam laa wax, al islaam.
Waaw.
Assalaamu mooy Yàlla.
Waaw.
Al islaamu mooy nangul ko dox ci li mu digle, mooy andi jàmm.
Ay.
Al islaamu mooy jàmm.
Ah waaw, jàmmoo.
Waaw.
Ndeysaan.
Ñëw bokk si ci jàmm ji. Jàmm lu si sa bopp.
Waaw, jàmmal ci sa bopp.
Waaw.
Waaw.
Moo tax ñu naa tas aslim. Taslim. Jébbalul nga mucc.
Waaw.
Ñëwal bokk ci jàmm ju jàmm loolu sa bopp bu jaam am jàmm.
Waaw.
Waaw.
Tey.
Wala tatabihu xutuwaata seytaane la ca teg. Innahu lakum uduwwun mubinun.
Laa ilaha illa.
Bu leen teg mukk jéegooy seytaane ji nga xam ne. Waxoon naa leen bu wér moom ab noon la ci yéen, bu wér bu laquwut, bu leer naññ ci ne noon la ci yéen.
Laa ilaha illallah.
Kon nekk jàmm. Seex, ci la lépp nekk, wax nga dëgg.
Mooy lépp, jàmm lépp.
Sëriñ Tuubaa day mii nu yaakaar, jàmm la doon laaj Yàlla. Bi ko Yàlla mayee la léppam tàmbalee jag ci zahir yan. Ci coobare suñu borom, ci li nu xam.
Dëgg la de.
Ak baati nit, ndax baati nit jàmm fay maye dara.
Waaw.
Ijaal salaamatan tadduumu yaa salaam.
Waaw.
Liya walil iyaali fi daari salaam.
Waaye wax nga dëgg.
Kër ba mu sañcee kër tuddee ko kër Yàlla mi muy jàmm.
Waaw, muy Daaru Salaam.
Kër jàmm.
Kër jàmm.
Muy kër Yàlla. La fa ñaan Yàlla jàmm sax, Yàlla nangul ko ñaan nga muy am jàmm ba li am.
Oh.
Boobaak léegi ku bëgg jàmm.
Waaw.
Da ngay dox jëm ci jàmm.
Ma la ko wax. Ma la ko wax.
Jàmm. Dafa am ku ko laaj moom Sëñ Tuubaa. Ñaari xisa ñëw na ci.
Waaw.
Yonent bi leen wax ni mooy gën gi mi def, mu ne waaw dëgg la, mooy gën gi mbindeef, am na lu ko gën nag.
Ah.
Ñu ne lu ko gën, mu ne Alxuraan.
Waaw.
Ndax waxi sunu borom bi ko bind la.
Dëgg la.
Te moo tax nu wàcce ko. Waaw, Alxuraan ndax daa am lu ko gën, mu ne déedéet, dara gënu ko de, waaye daa am lu tax mu wàcc.
Waaw.
Ñu ne ko lu tax mu wàcc, mu ne mooy nit ñi jaamu Yàlla ca bàyyi tereem, moo tax Alxuraan wàcc.
Seet.
Ñu ne ko ah kon jaamu Yàlla daa gën, mu ne déedéet gënul de, am na lu ko gën ci nit. Ñu ne ko mooy lan, mu ne mooy muy lekk ak a naan, nit bu lekkul naanu du tere jaamu Yàlla.
Waaw, dëgg la de, saako bu deful dara du taxaw.
Ñu ne ko xanaa kon lekk daa gën boog si Mbàkke, mu ne déedéet, am na lu ko gën ba tey de. Ñu ne ko lu ko gën, mu ne mooy mu am jàmm. Nit bu amul jàmm du tala lekk, du tala naan.
Allahu akbar.
Seex, demal ci hôpitaux yi, am na koo xam fii lañ koy samp. Mënut a yëkkati benn cër ndax mënut a amul jàmm.
Oh, wax nga dëgg de.
Ñu ne ko waaw kon jàmm nag moom xanaa kon am na lu ko gën, mu ne xamul lu ko gën fii, xamul lu ko gën bu ëllëgee.
Sëñ bi wax loolu.
Waaw, sëñ bi nee na jàmm xamul lu ko gën fii ci àdduna, bu ëllëgee xamul lu fa gën jàmm.
Ah waaye sëñ Maxtaar, jàmm kon mooy lépp.
Jàmm rek la ñëpp war a ñaan te dox jëm ca. Wax fir la naa. Wa aafina. Bi aafiya, jàmm ngo.
Waaw.
Takkuunu fi daare ni. Takkuunu fi daare ni. Yàlla na nga nu jéggal ba noppi may nu jàmm ca jàmmal nu. Waaye na nga ko def àdduna, def ko àllaxira.
Oh.
Kon jàmm rek jara ñaan.
Waaw.
Yàlla noonu Yàlla may jàmm.
Min.
Jàmmi biir ak jàmmi biti, jàmmi dem ak jàmmi dikk.
Min.
Jàmmi réew mi ak bitim réew, jàmmi kër yi, njaboot gi. Jàmmi kilifa diine yi, jàmmi kilifa aada yi. Tey nag jàmm jooju nañ ko jëmale ci kilifa aada yi, ndax li ñu tollool seex.
Waaw.
Danoo toll ci li ñuy wax élection législative la noona.
Waaw.
Moom lañ toll. Di xëccoo réew mi, ku ne di laaj ngir ñu jox la cër. Ngir assemblée gënu seq mu yàtte réew mi.
Waaw.
Ca loolu seex bu amee ci jàmm rek réew mi am jàmm.
Waaw.
Soo mul ci jàmm réew mi du am jàmm.
Déedéet.
Xam nga réew mi ga ak gaal la.
Gaal la.
Sénégal mooy sunu gaal.
Waaw.
Nun moo gaal gi rek la am te ñun ci biir ñun ñëpp.
Dëgg la.
Kon capitaine bu ne am dawalal.
Waaw.
Bu ko kenn saboté, bu ko kenn gëlëm loo, bu ko kenn drogué.
Ah.
Ah, noonu ko bàyyi mu dawal, bu gaal gi suux nuy suux nun ñëpp.
Dëgg la de.
Maa ko dàq dawal, maa ko ëppi garaat. Baal ba mu wàcc ci piste bi muy dawal nga doog a jóge yéeg dawal yow.
Laa ilaaha illallaah.
Loolu mooy jàmm. Nan xëccoo ni nu war a xëccoo. Kenn ku ne ku la neex faralal. Kenn ku ne ku la neex wateel. Kenn ku ne ku la neex neel moo ma doy. Kenn ku ne ku la neex neel na doon sama député. Waaye nan nu dimbali bu nu xuloo, bu nu xeex.
Ñu def ko ci jàmm rek.
Bu nu manifester, bu nu yàq alali jàmbur. Bu nu tromper nit, bu nu këf yëf yi nit.
Waaw.
Te loolu jàmm rek ko mën a andi.
Dëgg la de.
Ca nag, Cheikh, jàmm am na solo de.
Ah, mooy lépp, mooy lépp.
Gis nga jàmm, Cheikh. Gis nga jàmm, Cheikh.
Mbàkke.
Nit bala moo xam valeur u jàmm daa ñàkk jàmm.
Wax nga dëgg, bu nekkee ci fitna xanaa.
Nit bu nekkee ci fitna dina xam ne lu mën a am ci àdduna jàmm ko gën.
Laa ilaaha illallaah.
Gis nga jàmm. Moo tax ba ma ne jàkkaarloo yow ni toog ñu def émission.
Dëgg la.
Ngir bëgg auditeurs yi ak auditeurs yi di déglu Océan FM di ci njàngaleem Sëñ Touba mii nu di ko xam. Sëñ Touba ci jàmm la dox, non violence mooy Sëñ Touba.
Waaw, dëgg la de.
Jàmm la tàmbalee, moom la dox, moom la woote ba léppam ñëw mu bàyyi noog jàmm na ko dem.
Ay, wax nga dëgg waaye Sëñ Maxtaar.
Xoolal lii gaa ñi di xëccoo. Nan roy murit, nan roy yoon murit, yomb na.
Waaw, yomb na lool.
Nan roy yoon murit rek. Yoonu murit man ngaa gis, mas ngaa gis ko opposé wu xalifa bi?
Mukk, mustaam de.
Ku bokk ak moom, ki gën a sës ci moom, ki sës ci moom ci at, ki ko gën a miin ci ànd, ki mu gën a xaritool, ndax mbokk gu ne am na xarit.
Waaw.
Ka nga doon tey xalifa général bi, da ngaa gis ku ko ëpp xam-xam sax du bëgg a doon xalifa ba, da koy bëgg a topp.
Déet sax, da ngay gis ki nga xam ne moom lañ njort ne moo topp ci moom.
Waaw.
Fu muy waxee li muy njëkk a wax mooy sëñ diw yàlla na fi yàgg.
Jërëjëf. Dégg naa si Abdou Karim Mbacké sëñ Fallou.
Waaw.
Ma joxe ci leçon. Ndeysaan. Ay dëxul la woon nasaru sa waajooju.
Waaw, ma nga noonu de. Cey.
Nee na. Dafa am su ko ñëw Mbàkke nu ngi lay ñaanal yàlla na nga doon xalifa général. Mu ne ah, kooku ñaan de moom du wax amin. Ah loolu mooy lan?
Waaw, dëgg nii la ko waxee de.
Waaw, loolu du ma ko def waay waay. Yow li nga wax xam nga ko.
Ma la ko wax de.
Waaw, xanaa loolu mooy sama ñëpp ñoom ne nu faatu.
Waaw.
Loolu moo koy def di.
Loolu la ko
waaw, ñaanalu jàmm de. Kooku xamul li mu def.
Barke Sëñ Tuubaa Mbàkke. Te ndeysaan xam naa ne kooku da koo yéene rek.
Waaw, yéene la.
Waaye xam nga.
Waaw, da koo yéene waaye da koo jàngal.
Waaw.
Ki mu koy ñaanal moom daa xam li mu koy ñaanal.
Waaw.
Xalifa général Cheikh Abdou Lahad nee na mooy yaa sës ci dee gi.
La ilaha illallah.
Ñëpp faat doon ba nga sës ci dee gi donc la di.
Oh.
Waaye li ma ci bëgg a jàngale du loolu, jàmm ji. Jàmm ji yoonu murit am.
Waaw.
Fii de bu ma demee maa ngi xamoo ma, ma nuyu la, ma sujjóot nga sujjóot rek, fa faaw nga sopp nga ma.
Waaw, jàmm ji day daal di ñëw.
Jàmm ngo.
Ngoog, wallaay dëgg la.
Waaw, bu fekkee ni sooy xëccoo ji di élection bi exemple. Rigueur bii ak leader la ñuy wax am rigueur.
Leader, leader.
Leader bii ak leader bii daje nañ ci mbedd mi, ku ne devant campagne. War na noo mën a won nit ñi ni ñun réew mi la ñuy xëccoo waaye ay bokk lan.
Waaw waaw.
Kenn ku ne da ngaa war a wàcc. Su la ko mbooloo mi mayit nga ni nii sa waay saluer ko.
Waaw.
Maa ngi lay xaar assemblée.
Ma ngoog, mu rafet.
Ñëpp xam ne yow da ngay xëccoo réew mi waaye bëgg nga jàmm.
Te sëñ Matar.
Waaw.
Loolu dina tax seen mbooloo yi ànd ak yéen.
Waaw kay.
Dina ni ah, ginnaaw ñoom ñaar ñoo defante nii.
Ñun duñu xuloo.
Waaw, ñu nit nag nan dem na mayante jàmm.
Mais dégg naa ñu ne ci wàllu politique nii nit xeex na ceeg ku mu bokkal ndey ak baay, loolu xam nga loolu musiba la.
Ah yow, man li ma dégg gën a garaaw, nit wat na wàcc na ci soxnaam.
Mais xaw na mën a xaw.
Xam nga loolu sëñ Maxtaar.
Loolu musiba la sëñ bi.
Ci loo xam ne yow leer na la ni.
Du wéy, da dul wéy sax, xam nga lu dul wéy, xam nga mbirum àdduna.
Waaw.
Jàmm rek ko mën a corriger.
Jàmmay lépp sëñ bi.
Kon nan nu dimbali may nu jàmm.
Ah, ndax ñun suñ ko wax.
Nan def seen élection, am nañ ci droit.
Waaw.
Nan xëccoo, nan woote ak seeni militant. Nan waxtaan ak ñoom lu leen may confiance pour ñu gagner. Waaye nañ leen tere manifester, xeex. Dégg naa sax président bi tere na manifester.
Waaw.
Loolu liir naa ko bari ki dem.
Waaw.
Manifester daal moom nanu ko bàyyi. Ndax jàmm am.
Jàmm de.
Yéen ci nu xam ne lii nu yàq ñoom ñoo ko moom.
Dëgg la.
Ñoo koy donnu ëllëg. Xale yii di toll ci élève di jàng. Rawatina étudiants yi.
Waaw.
Ak étudiantes yi. Ñoom dañoo war a xam ne ñoom dañ leen a yaakaar ñu war seen xam-xam yi pour ñu yori réew mi.
Waaw.
Liñ la war a dénk bu ëllëgee, boo xalaatee ne micro bi yaa koy yor ëllëg di ci wax. Bu ci nit ñëwee di wax nga dóor ci xeer.
Waaw.
Bis boo ci ak tollee doo am loo waxee.
Billaay wax nga dëgg.
Wala boo ci wax micro bu ñaaw nga fi fekk.
Mbaa muy maas.
Mbaa muy maas. Loolu dafa mat a yee xale yi.
Dëgg la de.
Gis nga nit bu amee xam-xam. Xam-xam bi day doon leer ci moom, mu mën koo jariñ.
Ni ko gis mu ne nem na ba université.
Waaw.
Xol xel ma génnagul ci xeex ak manifesté wa ak di def affaire révolutionnaire, ndax révolutionnaire sax moom mënut a ñàkk ci dara. Waaye di xuloo ko xeex ak a yàq. Na nga xam ni kooku doonagul borom xam-xam.
Dëgg la de.
Ku yoru njàng la ba pare te kenn yaru ko.
Te it sax na maanaam ñaanul Yàlla bokk ci ëllëg ñiy jiite.
Ku mel noonu du mas ngaa gis ku mel noonu ku jiite?
Déedéet.
Na fàttali leen étudiants yi ni leen, ku fi mas a doon ab étudiant di xeex ba ni tey moo doon lii, nan nu ko wax?
Man de mosuma ko dégg.
Doo ko gis. Étudiant bi moo jàkkoon a concours.
Moo jiite woon grève bi.
Moo dàqoon a jàng, moo dàqoon a concours.
Waaw.
Moo gañe concours sàngam, moo gañe concours sàngam. Ñooñu ñoo yor ministère yi ak directeur direction yi.
Dëgg la de.
Ñoo ko yor.
Waaye ñii ñoo dàqoon a grève.
Déedéet, baaxul.
Wax nga dëgg de.
Mbedd mi itam, jàmm. Nanu ko ñaan ci lii nuy wax nawetaan. Mi ngi yàqu de.
Ah.
Ah, ñaari équipe saa bu ndendeeb koñ, saa bu leen mat boolee ñuy xeex ak xuloo ko sànnante xeer def, gis naa ci ñaari yoon xaw ma ñetti yoon, man maa ko gis. Kenn waxuma ko, maa ko gis.
Ah, loolu ñaaw na.
Man kay gi ma dëkk, vitrine bii nga xam mooy moo nekk ci croisement bi ci kaw mu balcon lañ koy wax.
Waaw.
Dóor ci aw xeer nga xam ne loolu luy du ci yoonu borom kër gi.
Waaw, wax dëgg Yàlla, yoonam newu ci.
Ku tabax kër ba mu jekk ngay romb ne ma diw a gañe diw rek, ñaari koñu dee da nga doj ci kër jàmbur.
Ah, gars yi di ci cor yi otoog lu ne.
Waaw, léegi loolu nag daa war a jeex.
Ak tooñ la de.
Waxuma ak tooñ la sax, waaye ak ndof la. Moo seex bu dee saa boo meree yàq, kan ngay baaxle?
Waaw, wax dëgg Yàlla, wax dëgg Yàlla.
Kuy defar di yàq doo baaxle.
Déedéet.
Ah.
Déedéet.
Nanu góorgóorlu delloo si xale yi, waxtaan ak ñoom.
Waaw, jar na ko nag.
Xamal leen ni leen, réew mii, lu leen ci def lu leen naqari, sañ ngeen koo kaas, sañ ngeen koo xul, sañ ngeen a def manifestation dox.
Waaw.
Waaye sañu leen a yàq ndax yéen a koy doon.
Wax dëgg Yàlla, wax dëgg Yàlla, yàq daal moom lépp mën naa Am ba mu des yàq.
Yéen a koy doon. Xoolal, gis nga yàq ci réew ak saboote ka toj ak a yàq matériel bu réew mi moom.
Waaw.
Dafa mel ni nga dëkk ci biir kër. Mere sa baay fa nga fekk porte maanaam nga xotti yéreem.
Oh, loolu de moom Yàlla nañ ci Yàlla musal.
Barke Sëñ Tuuba Mbàkke, loolu la nuróol.
Oh.
Waxtu wu faatoo nga doon ko doo mbubu yow.
Déedéet, mukk.
Noonu la mel.
Mbubb moo xool gis mu xotti ko.
Te yaa ko xotti.
Nga xam ne yaa ko xotti.
Waaw.
Laa ilaaha.
Loolu la cay jëkka dal mooy di nga am kersa, di nga amuk rëccu.
Waaw.
Yàq baaxul.
Ndax di nga ne moo xamoon ni lii ci man lay mujj.
Wala fil ardi inna Allaha la yuhibbul mufsidin. Ñaar la. Yàlla da koo tere ba noppi nee na ku koy def bëgguma la.
Allahu akbar.
Waaw. Yàlla da koo tere, lu Yàlla tere ku ko def lu araam nga def.
Dëgg la.
Yaa ngi dégg? Bi mu ko teree ba noppi nag, ka sàggan ba def ko moom, Yàlla nee na moom bëggu ko.
Ah.
Bëggul ku yàq de, ku yàq Yàlla nee na dama la bañ. Boo doon laaj noonu bi Yàlla, ginnaaw Iblis neel ku yàq.
Laa ilaaha.
Yàlla bëggul ku yàq.
Waaye Sëñ Matar, lii nit ñi war nañ laa dëgg de, ñi yàq moom.
Yàq baaxul.
Ah.
Yàq ku ko jiite réew ma xëccoo ba ni diw lanu fal. Moo doon jiite réew. Gañe na, mooy président ba, mooy premier ministre ba, mooy ak ministère président ak gouvernement am. Ñu dem war a xëccoo assemblée, borom xam-xam yi ni assemblée bu nu ko jox président ndax day def jaam. Ñii ni bu ñu leen ko deful la yàqu woon duñ ko mën a defar. Loolu kenn ku ne da nga am raison bi nga koy wax. Gis nga ki wax ni assemblée bu ñu ko jox ku doon président.
Waaw.
Kooku raison yu wóor la toog.
Waaw.
Waaye kii ni suñu joxul président majorité, lu mu bëgg a liggéey ñee mën nañoo taxaw yàq ko, fu leer la ko teg.
Ah, kon ñoom ñaar ñëpp kenn ku ne yaa ngi ci.
Kenn ku ne da ngaa am raison boo teg boo xam ne boo ko dégloo da ngay xam ne ci xam-xam la tegu te yenu na maanaa.
Allahu akbar.
Léegi loolu bu amee nag, da ngeen di xëccoo.
Waaw.
Dee leen waxtaan ak nit ñi, di leen yee.
Te def ko ci jàmm.
Te def ko ci jàmm. Ni leen kat lii nuy xëccoo, nangam la nu ko bëggee.
Rek.
Waaw.
Waaw.
Ma par exemple loo xam maa ngi ko dégg ci seen riwaaye ñoom ci seen journal, seen journaux yi.
Waaw.
Benn xaw ma TikTok la xaw ma mu ne dafa am ñoo xam ne li nu luubal ci réew mi dafa bari.
Waaw.
Moo wax ne dama lay wax rek, dama jël exemple rek.
Waaw, exemple ngay jël, waaw.
Mën naa wax dëgg, mën naa wax lu dul dëgg. Nga xam ne ñi luubal ci réew mi, li nu luubal ci alali réew mi, ñun il faut que ñu am 99% député pour mën a dindi loolu, xëccaat alal ji mën a liggéey réew mi. Suñu ko amul ñun duñu am assemblée dara. Buñ leen bëggee woo ñoom loolu nu jël. Day niil réew mi da koy ñàkk. Ci alal ja bari na nam ko waxee.
Waaw, est-ce que bëggoo alal réew mi ñi ko jël delloo si ko?
Kay.
Loolu ñëpp ko bëgg.
Ginnaaw yëfi réew mi la.
Loolu du raison.
Kay, mu ne ko ginnaaw yëfi réew mi la.
Ok, beneen parti bi kii dani. Li ma déglu rek laay wax. Kii dani réew mi bu fekkee da nga ko jox président. Président bi nga ko jox, nga xam ni moo moom réew mi. Boo ko joxee lépp, lépp lu mu bëgg a def, bu neexee réew mi ak bu naqariwul réew mi, kenn du ko mën a dindi ndax yaa ko dox doone du am kenn ku ko du ko bu mu fi amee.
Waaw. Ankay.
Moo tax ma ne la réew mi dañ koo bokk, bu nu ko yàq.
Waaw.
Nan góorgóorlu am wut li ñuy ut ci jàmm. Ni ñu ute woon président gi. Te mu gën koo oyof na président gi metti woon na. Lu bari yàqu na ci.
Waaw.
Am nay bakkan yu ci rot. Am na ci ñu seen yoon newut seen alal dem.
Ay wa ji.
Ñu ci seen yoon newut nu yóbbu nu gaañ leen.
Ci Yàlla.
Ñu ci seen yoon newut nu tëj leen ci.
Oh.
Léegi nag loolu Sénégal noonu dañoo bëgg jàmm.
Waaw, fi ne nii de jàmm moom daa mat.
Jàmm moo jig Sénégal.
Barke Sëñ.
Kon nanu xëccoo ci jàmm. Lu yàllay dogal, mu dogal ko ci jàmm, nu may nu jàmm nun Sénégalais yi nu am jàmm.
Ah, bu du mayente jàmm rek mu
Te it war na noo bàyyi xel de. War na noo bàyyi xel de.
Ci loolu.
Ndax ay nit lañu te Yàllaa nu jiital ci seen kanam te mënuñu ci dara ndax tuutil mulku man tasaa.
Oh.
Gis nga Yàlla buy fal nit.
Waaw.
Mu neex la dana ko fal, mu naqari la dana ko fal.
Dëgg la.
Waaye kenn ku mën a tee mu folli ko amut.
Nga dëgg
Wa tanzi'ul mulku mimman tashaa. Buur a ngi noonu de.
Laa ilaaha illallaah.
Gis nga Macky Sall mi bi mu folliku. Bi mu demee ba xam ne daa war a jeexal, ki mu fal sax bëgg koo fal sax faluwul.
Nga ni.
Yàlla na mu ko.
Laa
Ba mu demee ba ñëpp ni moo war a gañe. Mu des lu tuuti la ko Yàlla féegale ñoom ñaar ba nu yàqule. Ba Yàlla nëmmul mu falu.
Waaw.
Xam yi ñëpp dañ ne woon mënunoo yor réew mi ndax ay gune lan. Kenn du ko gañe, kenn du leen ko jox ku nay wax. Waaye bi ko Yàlla namee, kenn ku mën a tee Bassirou Diomaye Faye doon président amul.
Dëgg la.
Ba pare Yàlla jàngale wàcc lu doy waar, ñëpp Sonko la doon bëgg mu doon président. Comme ñoom benn lan sax, waaye doonul président nag. Bassirou Diomaye doon président.
Mbir Yàlla
Ma nga xam ne moo taxawoon ni kii la day parce fal suñu président, ñëpp di ko gis.
Waaw.
Mu ne ñun kii lañ bëgg mu jiite Sénégal.
Waaw.
Ndekete Yàlla nee na ko ki nga bëgg mu jiite ko, yow yaa koy jiite.
Oh.
Waaye Yàlla sëñ bi bu war a mu jàngale lu tax ñu gëm ko.
Sëñ Maxtaar, loolu laa leen doon bëgg a wax.
Waaye sëñ bi loolu.
Bis bu set Yàlla wan ñu kéemaan gu war a tax.
Waaw, léegi nag lii moom dafa kéemaan. Gis nga sunu élection yi passé, Yàlla jàngale na ci ndax woon ni maa am doole ci kenn yoru ko.
Waaw, moo ko yor de.
Bassirou mi doon président bu ko doon président yi xamoo loolu.
Wuy ma weer ca gannaaw loola.
Waaw.
Ku ko ne woon yaa koy doon moom bu Waaw kay, mu nga ko.
Du ko gëm. Yàlla toppale Sonko mu topp mu teg Jomaay. Ca Jomaay mi nu teg Sonko bi nu ko toppalee moo xam ne mënatu la bokk, dañu tegal leen ma kee. Kon xam nga ni Yàlla dooleel na ko.
Waaw.
Waxuma moom waaye tegal leen ma la wax kooko gañe. Léegi nag loolu am jàng ci nekk, xëccoo nekku ci.
Dëgg la.
Ay parparloo gu metti day yàqum réew.
Ci Yàlla.
Nan jàppale ki Yàlla fal. Mu maye jàmm. Jàppale opposition bi ñu yem fi ne war a yem di réew mi am jàmm. Kenn ku ne ku la neex faral, ku la neex wateelal, ku la neex xëccool, ndax xëccoo rekk la. Su ko defee nag, waaye nu ñuy def nan ko defee ci jàmm ak salaam ak jàmmal nit ñi. Bañ a yàq, bañ a xuloo, bañ a xeex, bañ a defit fanatique. Ba bu ñu demee ba xëccoo ñu xam ni kee gañe ñuy defee pexe ak a saboté, loolu baaxul seex.
Waaw, loolu de moom baax.
Loolu baaxul.
Loolu moom wax
Loolu baaxul. Il faut ñu ba pare Sénégal dafa toll foo xam ne boo te bëgg a def jàmm, da ngay def dëgg. Seex, fii ne Sénégal ku ko bëgg a andil jàmm, dëgg ngay def.
Waaw. Waaw, dëgg ngay ni.
Xam nga lu tax? Naxaate gi nii naxaate nit ñi, nit ñi dañ cay yeewoo ndoo.
Waaw, dëgg la de.
Sénégal yi yëpp marché nañ yeew ci politiciens yi. Politiciens yëpp man de ba ma xamee politique ak léegi, amul benn politicien bu taxaw wax ca la mu wax lu ca nekkul amu ca ba ma xamee politique ak léegi.
Te la mu wax am na ci loo xam ne
La mu dig nit ña, wax ñëpp di ko ca xaar. Am na ca loo xam ne defu ca dara, ca man ko waxee da ko weddi. Loolu man ba ma xamee politique peut-être noonu la demee. Léegi nag loolu naxaate la. Loolu moom naxaate la tudd.
Kon ñoom dañoo baaxoo na.
Léegi nag naxaate googu nit ñi miin ci ñoom, ba tax kenn wóolootu leen. Ñoom nañ ko fexee dindi.
Waaw, wax dëgg Yàlla.
Di wax nit ñi dëgg, loolu mooy indi jàmm. Nit ñi soo leen waxee dëgg, nu xool nga defaat mu xoox du dëgg, loolu waxati ñu gëm ko, jàmmam.
Waaw.
Wax nga dëgg nag, sëñ Maxtaar.
Ah, mais nañuy wax jàmm nag, dañuy wax dëgg.
Jàmm moom, jàmm moom, maam boo bëggee jàmm sax.
Waaw.
Ngay jiital.
Dëgg ngay jiital, ndax yàllaay jàmm, waxoon naa la ko.
Waaw, te yàllay dëgg.
Yàllaay dëgg, mooy xàq, mooy dëgg.
Waaw.
Yàllaay dëgg te mooy jàmm.
Allahu akbar.
Yal na nu yàlla may jàmm.
Amiin, barke sëñ Tuubaa.
Yal na yàlla wol seen xol yi, ñoom ñiy xëccoo, ba kenn ku nekk bàyyi xel sa borom ba doo def dara luy lor nit.
Waaw, léegi sëñ Maxtaar.
Mbacke.
Lii tam maanaam dëgg gi ak jàmm ji ngay wax.
Waaw.
Daa am loo ci wax nii, maam bàyyi xel sa borom.
Waaw.
Fi ne ndax ñoom tam maanaam dinañu bàyyi xel yàlla ci bu ñuy wax, maanaam laatu ñuy bàyyi xel nit ñi ku leen war a jàppale, ku leen war a maanaam votel.
Waaw.
Yàlla nga war a jiital.
Waaw, xam nga loolu tamit. Xam nga tax neexut a àtte. Bàyyi yàlla xel. Xol la ak xelum borom, te loolu kenn àggu ca.
Waaw, nga dëgg.
Dégg ñu ne neexum xel.
Waaw.
Ak ci xam sa gëntug morom gum la nittalewul.
Waaw, wax nga dëgg nag, wax nga dëgg. Ah, waaye ñu ñaax leen ci ñu.
Waaw, ña xam sa borom. Àggul ci xam pas-pasub nit te woo deful. Waaye xam nga luy problème bi. Nun ci li nit di wax di ko jëf ci leen ko mën a atte.
Waaw, rek nag, rek nag.
Nit li muy wax di ko jëf, ci loolu lañ ko mën a atte, la ca des mook boromama. Waaye alxuraan dafa wax ne kabura maqatan indallahi an taqulu ma la tafalun. Waaw, mer bi gën nga wax lu dul def.
C'est Waaw, yomb na ci lool de moom.
Loolu dafa yomb ci politicien, na ma yàlla jéggal. Yomb na ci lool.
Ñoo ngi leen ko jégalu.
Man de xam naa ne bu nu ko bàyyi jàmmam.
Dëgg la de.
Jàmm daal mënut am ca du ñu wax dëgg moom. Ki nekk pouvoir dëgg, ki nekk opposition ne wax dëgg. Bàyyi yàqante bi ak sànnante xeer yi, ku ne naa sa borom nangam ak nangam noonu nga wax ni mooy loolu nu doon wax daa nangam nga sa nangam sa loolu moom. Du wax dëgg yàlla.
Xam nga nag Sëñ Maxtaar.
loolu taxul Sénégal jóg. Mbakke.
Dafa am loo xam ne sax dafa mat a bàyyi xel. Xam nga mooy lan?
Mooy lan?
Dafa am relève boo xam ne dafa war a jóge ëllëg. Di ay ndaw yoo xam ne dañoo war a màgg.
Dëgg la.
Te léegi waxante lu ñaaw dafa xew ba ci ñoom ñii nga xam ni sax ñooy politique. Bala ñuy mën a am jàmm, waxante lu ñaaw. Kenn ku ne yekk sa moroom lu mel ni xeme.
Ma loolu jaru ko.
Léegi ñii di ñëw di ndaw ñi, maanaam bu ñu gisee lool dañuy jàpp ne loolu lay dëgg. Bu ëllëgee kon ñoom it ci waxante lu ñaaw rek lañuy.
Waaw, xam nga loolu yow yaa ngi firi li ma la waxoon ne ba ma xamee politique ak léegi.
Waaw.
Sëñ Cheikh.
Mbacke.
Ni bu fekkee ne li muy wax dëgg la ci moom te moom la nar.
Waaw.
Suñ borom dina ko suturaal ba même bu mënul lam def baa waxu ko baa lam wax mënu ko.
Dana ci jéem.
Déedéet, solution day am.
Waaw, nga dëgg.
Bu jaagee, yàlla dina ko andil lu mu def loo xam dina ne ah, comme def na lii, bu ko mënoon dana ko def.
Dëgg la waay.
Su amee di nga wax, yàlla dina la andil nga wax loo xam ne dina ne ah, moom kat la mu waxoon du lii de, waaye ku ko xool xam ne lii mu wax dëgg la woon ci moom.
Waaw.
Nit ñi tamit ay nit lañu yore xel di natt.
Wax dëgg yàlla, wax dëgg yàlla, xam nañ nag nit ay sabablu waaye yàlla ay dogal.
Ay dogal.
Waaw, waaye nag sabablu ba na fekk nga nekk ca yoon wa.
Waaw.
Waaw.
Xam nga nit dama lay wax Maas ibnu Jabal.
Waaw.
Radiyallahu taala anhu. Yonent bi da ko fal décret.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Sallallahu alayhi wa sallam, yónni ko Yaman pour mu mën a mu doon ambassadeur yonent bi ci Yaman.
Ah, nekkal ko fa.
Waaw.
Cey.
Waaye ñett la ko dénk.
Ba muy dem.
Ba bokk na ci lam ko dénk.
Waaw.
Soo demee, képp koo woo ci yàlla mu nangu koo gëm.
Waaw.
Nga woo ko ci yàllaa ma yónni mu nangu koo gën. Nga wax ne nangu naa joxe asaka mu nangu koo gëm. Mu nangoo taxal waxtu yu juróom. Mu nangoo woor weeru koor. Nangoo aj màkk ci ko man mu naa mu ne ko aram na ci moom seen alal ak seen dalal, jot nañ seen bopp, islam tegatu leen dara.
Laa ilaaha illallah.
Xam nga loolu mooy lan? Décret la si yonent bi def.
Waaw.
Yónni ministère am. Ministre am. Loolu mooy président. Ah, yow damaa bëgg assemblée lu ñu koy wate nga ne iqaami salaat, ita zakat, sawmi ramadan, hajjul bayti liman istataa ilayhi sabila. Loolu fa xew.
Waaw.
Ñu fay wate ñu ne danoo bëgg réew mi, constitution bi ci nekk.
Waaw.
Ngeen respecté ko, doxal ko ci réew mi.
Rek ndax réew mi am na ndey sart réew nag mooy.
Waa léegi Cheikh, da nga déglu bu baax li ma lay wax bu baax.
Waaw.
Bu fekkee ni constitution bi nekk ci réew mi, opposition bi daa bëgg ko respecté.
Waaw. Waaw.
Ki nekk ci pouvoir bi dañu moom da koy respecté ba nu jox ko réew mi.
Waaw.
Te mu bëgg ko respecté, ñaar ñooñu seen xuloo warul sori de.
Ah, warut.
Bu nu waxee dëgg.
Waaw, wax dëgg yàlla.
Su fekkee wax nañ dëgg.
Waaw.
Seen xuloo warul sori.
Dëgg la de, dëgg la de.
Comme yow da nga ni constitution bi maa ko mën a garder, gardien de la constitution noonu la tudd.
Waaw.
Waaye yaay gardien, dama koy garder man, dama koy wattu ba mu réew mi mën a dox.
Waaw.
Ñu ne la am gàttu ko ba jox la réew mi.
Waaw.
Nga ne dama bëgg ngeen jox ma majorité pour ma mën koo doxal parce que dama ko bëgg a def. Nga kii ni la ah man dama lay bañ a jox loolu ndax boo damay bañ nga def nangam ak nangam ak nangam. Nga ne man bëgg koo teg moo tax ma laaj ko. Yéen ñaar bu ngeen waxtaanee te wax dëgg waru leen a xuloo.
Serigne Cheikh Sey Assirou nee na nga wax ca kaw. Nee na lii ngay wax nii nga wax ko ca kaw.
Barke Sëñ Tuubaa bu fekkee ñoom wax nañ dëgg rek.
Waaw, nee na walaay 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 dëgg la.
Ca nag nit boo ko dee nax, di ko nax, di ko nax ba mu ni ja
Ah.
Mu ngi mel ni mit moo nag ni ko geesul fee mu geesu nga tëgg comme talaata mu geesu seenu la waaye ku ma mbéj.
Waaw, wax nga dëgg de.
Nga ne ko ah fii de kenn jaaru fi.
Waaw.
Muus la ba ni teg moo ma war a mbéj ndax moom rek a fi ne. Nga toog après nga ne ko siggil mu sigg nga ne ko xoolal fee nga xool nga ne ko am talaata teel ba mu sens lo.
Waaw.
Nga ne ko ah wax dëgg Yàlla mbéju ma la de.
Waaw.
Nga xam ne dëkku dala yaa ko mbéj.
Waaw, wax dëgg Yàlla.
Léegi bu mébee ñetteelum talaata mun la jàpp boo ko bëggee dóor mbéj day fayu.
Ah, su boobaa dana métti lool.
Waaw, loolu la réew mi toll. Set Suñu réew mi fi mu toll mooy nit ñi dañu yeewu.
Mbàkke. Waaw, tàmbali nañ ko de moom.
Ku bëgg réew mi baax dëgg ngay wax nit ñi.
Oh.
Ku bëgg réew mi baax da ngay jëf dëgg ñu du ko gis.
Te woote jàmm.
Waaw, xoolal Sëriñ Abibu Mbakkeem Cheikh Mahamadul Fadal ayadahu llahu wa nasarahu wa taala baqaahu.
Cey sunu Yàlla na fi yàgg.
Touba ca kanam dani bu nu laajee nit ñi ba nu jox nu nanu koy def fu nu gis.
Waaw. Jërëjëf ma sàmb ci café gi.
Dina tax ñu sawar ci ne li nga leen laaj def nga ko fi nga wax.
Waaw, looloy dëgg nag sëñ Maxtaar.
Waaw, nit ñi nag boo leen wooyee ba nu ñëw defal lu nu xam.
Waaw.
Am réew boo ko laajee ba nu jox la ko. Ah.
Waaw, del def lu leer te def fi ñu xam.
Del wax dëgg tey wone loo xam ne nii mooy wax dëgg ji ngay wax mu ngi nii.
Waaw.
Boo ko def ki lay opposé wu sax du bu fekkee ne réew mi tax bu lay opposé wu. Même bu lay opposé wu dinañ bëgg a toog fi nga toog waaye du la yeb.
Waaw, man ko wax.
Fu mu la yebee?
Waaw, du
Bu fekkee ne moom li muy xëccoo di ko laaj yaa ngi koy teg ci yoon.
Waaw.
Du la yeb.
Da dul gis lu mu la yebee sax.
Waaw.
Waaw, wax dëgg Yàlla.
Wax nit ñi dëgg. Te teg seeni mbir ci dëgg.
Laa ilaaha illallah.
Tey wax lu nu man nangam laa bëgg.
Waaw.
Nangam la réew mi bëgg kat waaye mënaguñu ko nangam lan man nongu ca dee leen nu ñaanal.
Oh.
Te moytu yenn wax yi nga xam ne soo ko waxee. Confiance su nit ñi ngay jaxase.
Waaw, xam nga sëñ Maxtaar.
Waaw.
Sëñ Cheikh Mbacke laa mas a dégg mu wax ni maanaam wax wax.
Waaw.
Bu baree te jëf néew.
Waaw.
Nee na su boobaa dañuy xeeb borom.
Barke Rasulaay.
Waaye jëf nag moom bu baree. Wax néew.
Ah.
Ah, defe naa di nga naw borom de.
Ñaar yooyu ñoo dul bokk benn place.
Ma ngoog sëñ Cheikh luñ ko nawee moom néew yi wax te bari jëf.
Waaw, xoolal dama lay wax tuuti. Jëf ak wax du nu bokk benn place.
Waaw.
Jëf ak wax du nu bokk benn place.
Dëgg la.
Ndax kenn ku ci nekk fu mu taxaw ba dëgg mu ca des.
Nga ni.
Waa ma la ko wax.
Ah, loolu Waaw.
Ki ci des dalay moytu jëf. Xam nga nu nuy àndee. Mooy yéene leen di conditionné. Soo amee yéene ju baax ak yéene ju rafet ba wax ko.
Waaw.
Su man ñëwee ca la ñuy mën a ànd.
Wax nga dëgg de.
Waaye bu fekkee waxi kese képp nga bëgg a tuur saa jëf.
Waaw.
Jëf day dandu moom du ñëw.
Waaw, day bañ lu ko taqal.
Waaw kay.
Day bañ lu ko taqal.
Waaw.
Wax nga dëgg de.
Léegi nag soo mënee jëf ba pare am yéene ji tey jëf. Da ngay tàyyee wax.
Oh, wax nga dëgg de.
Dinaa def dinaa kii bi muy dinaa la fe seex kafe gaa ngi ñëw, kafe gaa ngi ñëw, kafe gi ñëw, ba mun la foox kaas bi.
Waaw.
Kafe gaa ngi ñëw.
Waaw, jaratu ko. Guux guux guuxal dong nga ci topp. Waaye fi ne naan la kafe gaa ngi ñëw rek.
Ah.
Waaw.
Buurub Jolof Sëñ Tuubaa dafa bind lettre Sëñ Tuubaa jox ko boppam ne ko damaa bëggoon nga dénk ma. Sëriñ bi dénk ko dénk bu am doole. Loolu président de la république moo ko moom.
Booba dénkaane.
Waaw.
Ah waay sëñ Maxtaar, loolu de.
Xam naa du ma maîtriser yëpp, maa wax la ci la ma jàpp ko ci sama xel daa lettre ba.
Waaw.
Dani ko. Na nga.
Waaw.
Nguur Yàlla rek ko moom, moo koy maye, moo koy xañ.
Waaye barke sëñ Tuubaa, loolu de dëgg gu wér la moom.
Loolu ñoom ñii yor réew mi xam gëm nañ ko.
Ah, xam nañ ko di. Xam nañ ko baax a baax.
Waaw. Ni ko. Na nga xam ne lii waaxu ba jóge ci say loxo ba jëm si dugg ci say loxo tey.
Waaw.
Mu ne ko ci ay loxo la bawoo. Yoo xam ne yaa ñoom dong ci yemoon.
Oh.
Sëñ bi, lii de ikam la moom.
Ca ba muy jóge ca loxo yi ña mu jóge.
Waaw.
Bëggunu woon mu jóge ci seeni loxo ndax nu mu mel.
Neexit gi.
Ndax nguur dafa neex.
Daa neex de.
Waaye ada kuli àll mun naa mu ne ko dina jóg ci seen loxo ndax tuutil mulku man tasaa.
Waaw, boobu Yàlla.
Wa tanzi'ul mulku mi man tasaa. Booba lañ ca waroon a jox.
Waaw.
Jox nañ leen ko ca lañ ca waroon nguuru jeex na, dañuy wàcc.
Allahu akbar.
Boo bàyyee loolu xel ne dina ma sa jóg ci say loxo.
Waaw.
Mu naa mu ne ko te loo ko yor yor lu mu yàgg-yàgg dina ma sa jóg ci say loxo.
Maa la ko wax.
Baa nga jóg ci loxoom, ñaarey nekk. Dem ba folli ko baa nga faatu ba ko fi.
La ilaha illallah. Te ñaari faaw benn am ci moom.
Ni ko kon loo xam ne day jaar ci say loxo di wéy. Ca dan la koy laaj ëllëg.
Waaw.
Rafetal ko ndax ëllëg.
Léegi nag sëñ Maxtaar, wax jàng yi maanaam ëllëg jooju.
Waaw.
Ñoom est-ce que ñu ci bari dinañ ko bàyyi xel? Ndax kullukum raa'in googu.
Waaw.
Wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi.
Ci bu wér.
Waaw, xam nga fi ne ginnaaw Yàlla moo ni yowmal xiyaam njiit lu ne danaa la woo àtte la ci ña nga doon jiite. Loolu mat naa bàyyi xel, sëñ bi.
Ah, lu toll ni mu réew ku ko jiite ca bàyyi woo xel Yàlla doo dem àjjana de.
Nga ni?
Barke Sëriñ Bamba. Bu fekkee dëgg la Yàlla bëgg. Am réew.
Waaw.
Waaw, moo tax nag ma bëgg fi ne lii Sénégal yi di coow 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 lu bari lii.
Waaw.
Man damaa bëgg ñu teg ko ci suuf.
Waaw.
Te may leen tuuti. Ndax am réew caaxaan yoru ko de.
Déedéet, déedéet.
Sa kër képp gis nga bi nga toxoo barki dem ba Pikine.
Waaw.
Avant ngay installé wu ba nit ñi di fa mën a dugg def ngay fan installation ba rek.
Waaw, yu bari, yu bari sax. Bari wax nga dëgg rek.
Am réew ku ko yor danga koy may ndànk.
Ndax lu nekk fa mu war a nekk.
Waaw, jërëjëf.
Ah, dana defi diir de.
Moo tax képp ku nu dénk am réew bu mu tegu ci sa loxo.
Waaw.
Bàyyi woo. Mën na laa yóbbu sawara, barki Sëñ Tuubaa.
Laa ilaha, Yàlla nañ ci Yàlla musal.
Yal nañ ci Yàlla musal.
Ah, loolu de mën naa bàyyi xel. Seet.
Da ginnaaw mi ngi ci say loxo nag.
Waaw.
Na nga xam ne li nga téye du sa alal, kon comme daa jaar ci yow rek da nga cee moom cër.
Waaye ak ñëpp ci yem.
Waaw, nit nag li nga xam ne da koo bokk ak nit ñi.
Waaw.
Ak xam moom kenn. Ak li nga xam ne yoo.
Waaw.
Da ko war a xàmmee.
Waaw, waaw. Loolu de mën naa xamee.
Gis nga Gis nga li nga bokk ak nit ñi. Mooy réew mi dox ba tàbbi ci say loxo, jóge ci loxo ca ci yeneen loxo.
Laa ilaaha illallah.
Su ñëwee na nga ko téye. Na nga ko war a téye. Ndax jëkkewul ci say loxo ci du ci mucc.
Waaw. Waaye te
Téye wi ne moom ña ngi ko séqal. Kenn ku ne la nga séq ak moom nga def ca sa kem talaay kattan, comme ni ko si Muntaxa def sa kem Talaay kattan.
talaay kat. Waaw, wallaay wallaay ndeysaan.
So Yàlla moom xam na loo bàyyi ci sa xol da koy xam.
Waaw.
Aqrabu minkum min hablil warid, buum gi nekk ci.
Allahu akbar. Tëlaw.
La ca des nag Yàlla dana wa in tajtanibu kabaa'ira maa tunhawna anhu nukaffir ankum sayyi'aatikum.
Ah, yëf yaa ngoog nag.
La mu ni woon.
Waaw.
Bu ngeen teetee bakkaar yu mag yi dëkk flagrant délit yi ba du ngeen ko def.
Waaw.
Rëcc rëcc yi dinaa leen ko baal. Kon boo defee sa kam talay kattan ba mu jeex.
Waaw.
La ca des daal dana ah kon daa fa taalib wal matlub, kii dafa mënut daal lott waaye am na yéen xaaral moo wan ko ne ko man mii.
Waaw.
Maa man.
Yu sew sew yow mu bàll ko.
Waaw.
Ci Yàlla baax.
Yorol doo mucc ëllëg.
Faaw da nga leen di nawloo, maanaam ñi nga xam ne ñoom nga jiite, boo leen nawloo wut yor ga du neex.
Boo jàpp gën.
Waaw.
Bu yomal xiyaamee ñu yaay la ci kanamu Yàlla.
Waaye dëgg la, waaye sëñ Maxtaar, dëgg la de.
Am réew ku ko yërëmoo ñi nga jiite. Ba ci ni doole seen doole lan boole jox la muy doole.
Waaw.
Ba pare ngay fab sa doole di leen ko jaay ñoom di ko fayanteeg ñoom. Bu ñu la ak yow ëllëg yaay la.
Te sëñ Maxtaar, day mel ni sax Yàlla da la koy wan fii ci àdduna bala ngaa dem.
Waaw.
Ndax xam nga lu tax?
Defal ndànk rek, du sori ñaata président nga gis bala ñoo wàcc ñu tëj leen.
Waaw kay.
Ma ko Yàlla dala koy wan.
Ba noppi sax xoola xoola sëñ Maxtaar, foo daan dem dañ lay xàllal.
Waaw.
Maanaam yow mën ngay tëdd nelaw sax war a dem maanaam 6 heures.
Waaw.
Une heure ñu bolo ko tali bi yëpp.
Maa la ko wax de.
Ni yaa fay war a jaar. Foo jëm maanaam dana lu gën a rafet lu taaru lañ lay wan.
Dama laa wax ni la.
Waaw.
Ak président lu metti la.
Daa metti.
Yal na leen Yàlla dooleel te dimbali leen.
Amin barki Sëñ Tuubaa.
Mais dinaa ñëw ci président après, dama lay wax yi mu war a def.
Waaw.
Gis nga lan moo tax ñu wut lo bu ñuy tëral ci am réew pour président bi contrôler ko. Mooy dëkk du dul mën a gérer lépp. Buur dafa metti.
Daa metti de.
Li ngay gàddu day bari, moo tax nga am ministre finance.
Waaw.
Lépp lu war a jëm ci sama nawle yii ma jiital.
Waaw.
Nan fexe mu jëm ci ñoom.
Laa ilaaha illallaah.
Nga am ministre sécurité. Lépp luy am na di sécurité war a am ci ñoom.
Waaw.
Nan fexe ñu am sécurité boobu.
Waaw.
Ndax mënoo ko dox yow rek.
Waaw.
Waaye yaa yor kàddu gi, doole ji. Ministre de justice. Nanu wut lu leen atte nit ñi ba kenn bañ a yey kenn, kenn bañ a noonu kenn, kenn bañ a jaay doole kenn, kenn bañ a jël àll jàmbur wala yàq dërëb jàmbur wala yàq yi fi jàmbur ci lu dul yoon.
Waaw, ku tooñ ñu teg ko ci yoon.
Waaw.
Waaw. Indi culture.
Indi, waaw.
Waaw, justice nga weesu noonu.
Waaw. Loolu mooy justice.
Waaw.
Da éducation.
Njàng ma.
Nan fexe ba ñi nga xam ne ñooy ndaw ñi nga xam ne ñoom lañ jur ca fii ma toog tey.
Waaw.
Ñoom dañoo war a am fu nu jaar ndax bu ëllëgee ñu mën koo yor.
Waaw.
Nañ leen teg ci siraatal mustaqim, jàngal leen te yar leen ba bu ñu ci ëgsee ñu mën koo téye.
Ndeysaan. Wax nga dëgg de. Laa ilaaha illallaah.
Culture mooy ñun ay sénégalais lañu.
Waaw.
Dafa am lu nu xam.
Waaw.
Mooy jom ak taraanga ak am looy bañ ak fit. Loolu mooy Sénégal.
Dëgg la, waaw.
Sénégal bu ko mu doonu sénégalais.
Wax nga dëgg de.
Ba tey terle radiyallahu taala wa nafa'ana bi barakati wa xaada lahu law maxtaar loo.
Ëpp te lu.
Gis aw fit ak jom ak la convaincre tubaab bi. Baatin bu tubaab bi gis ci moom daa def la lu déggi dayoo, Yàlla faral ko ñoom ñu jommee ca, waaye moom deful benn intention ci woon ko baatin.
Dëgg la de.
Parce que tubaab bi jërul woon baatin. Yàlla moo ngi benn te loolu ci woon ci baatin.
Wax nga dëgg de.
Man moo doon seq tubaab bi sax dama ko baatin man.
Sëñ Matar, lii nga wax de day dëggu.
Barke Sëriñ Bamba.
Seet tet.
Jom ak fitam.
Waaw.
Moom la ko tubaab bi nawee.
Dëgg la de.
Jom loo ko teg lu mu metti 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 metti, day mel ni tegoo ko.
Ndeysaan.
Ndax Yàlla la xool, xam ni dogal bi Yàlla ñëw ci moom waaye du yow. Parce que du la gis yow, yow mi koy def, Yàlla lay gis.
Waaw, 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 walaay, walaay, ndeysaan.
Noonu la njiit di mel.
Seet.
Président day xam ne lu ñu ko def ci réew mi ca mu naqari.
Dolli ma café waay.
Lépp lu ñu ko def ci réew mi.
Waaw.
Muy lu ko naqari. Na xool ci Yàlla mi ko fal te mënoon koo bañ a fal.
Dëgg la.
Mu xool ki ko tooñ, mu wóor ko ne moo ko ëpp doole. Te mën na ko def lu ko neex parce que am na doole ji.
Waaw.
Mu jéggal ko, Yàlla dana, Yàlla da ko cay defal pouvoir boo xam ne da koy gën a dëgëral.
Dëgg la.
Ndax in al afu indal maqdar, yonent bi nee na dëgg dëgg jéggal. Ba nga amee kattan mën a fayu la ca dara du la ci fekk nga baale. Loolu mooy njéggal. Culture ñu ne dañoo am jom. Sëñ Tuubaa loo ko mas a def Yàlla lay xool.
Dëgg la de.
Fit wi nag mooy ragalu dara. Saa boo ne dama koy tiital, da ngay fekk wekku ci Yàlla.
Ma la ko wax.
Wa man yatawakkal inna Allah Yàlla ku ko xam-xam gu wér luy néew ak a bari ragal ku Yàlla bind.
Dëgg la de.
Ko muy ragal xamagul Yàlla.
Laa ilaaha illallah.
Maam Cheikh Rafal Babul Muridina Muridaat.
Waajangoog, waajangoog.
La bi barkat.
Waajangoog.
Ne Maam Cheikh Rafal nee na.
Cey waaja.
Kii tëkku mu tiit ak kii tëkku nit, ñaar ñaar kenn xamu ci Yàlla.
Kii tëkku nit mu tiit.
Ku tëkku nit.
Waaw.
Xamoo Yàlla.
Ku muy tëkku it.
Ku nu tëkku nga tiit.
Waaw.
Xamoo Yàlla.
Ay Cheikh Ibrahima.
Loolu la maam Cheikh Rafal ba wax Babul Muridina. Waaw kay. Ko xam Yàlla dina tëkkoo?
Déedéet.
Ko xamul ndax ba ngay wax di nga àggam du àgg.
Waaw.
Xamoo Yàlla li ngay def ba tax ngay tëkkoo nangoon na comme déet.
Wax dëgg Yàlla. Seet.
Bo ci loxol Yàlla yi ne ku lay tëkkaloo tiit.
Wax nga dëgg de.
Ah, loolu la tëkkaloo tiit, ki la tëkk yorut sa dogo de, bindu la, sàkku la.
Ah, wax dëgg Yàlla.
Yorut sa dund, mënu laa rey, mënu la, kenn mënut a rey nit, kenn mënut a jox nit. Seex, kenn nit, kenn xam nit.
nit Dëgg la.
Nit day fu muy jaar.
Waaw.
Ta'addadatil asbab dun la Sidina Aliou karamallahu wajhahu wax. Nee na Dee bari sabab yu muy jaar di ñëw, ñu ne diwoo ko rey.
wax na dëgg.
Accident ko rey, malaise ko rey, tension ko rey, dafa lab ca géej ga, dafa nangam, moom ko mu dee.
Diwoo ko jam.
Loolu lépp dee daay jot rek am fu mu jaar dikk. Waaye genn dee moo am day jot rek dikk.
Allahu akbar.
Bu jotul dara du ñëw.
Waaw, wax nga dëgg.
Kenn mënu ci dara.
Ci Yàlla.
Wërsëg ak dee ba ko Yàlla bàyyi woon doomu aadama, ku bañ rey ko ba mu dee.
Wax nga dëgg.
Ba bala du am dara.
Wax nga dëgg de. Seet kafe gi
Gis nga, gis nga Bassirou Diomaye Faye mii.
Waaw.
Bu fekkoon ni Yàlla daa bàyyi ak pouvoir ci loxol du doon président.
Wax nga dëgg de.
Barke Sëñ Tuubaa Mbakke.
Wax nga dëgg de. Wax nga dëgg de. Dëgg la.
Nan wax nit ñi dëgg.
Xam nga li nga wax ni lu tax muy dëgg?
Waaw.
Macky Sall bi mu bëggee dem du daa teg tintam. Bu doon mooy joxe wërsëg ak président du ko jox.
Laa ilaaha illallaah.
Bu ko mënoon a joxe sax ba moom ko dafa du jóg.
Waaw, ma ngoog. Mbir Yàlla ngoog.
Bu fi moomoon du fi jóg de.
Barki Sëñ Tuubaa.
Bilaay, ndax moom ba
Nga ni?
Bi mu demee ba bokkal ak président ni ñu koy defee.
Waaw.
Booba Yàlla ni ko pare nga. Moo tax daal bu jaaree ci sa loxo.
Waaw.
Bàyyil xel loolu.
Dëgg la.
Ñi nga jiite nag ma ñëw ci.
Waaw.
Ñi nga jiite.
Ñi nga jiite, waaw.
Juróom yi waxoon ci yoon wi ne da koo bañ ni sëñ Modou Moustapha ba mu ko déggee, sëñ Modou Moustapha Cheikh Mouhamadul Fadal. Dénk leen ko ñam ko dénkandoon. Dañ leen sama rëdd da leen a dénk ba pare rëdd wërale dénk rëdd mu rëdd dénk leen ko da ko wërale ak rond.
Moom sëñ bi.
Waaw, ne leen lii nag mooy seen tata.
Tata moom mooy?
Tata mooy kaaraange.
Ah waaw, kaaraange.
Mel ni tey mu wax mu dugal leen ci benn kaas.
Waaw.
Daal di koy kaste, daal di bu li fekk génn leen fi kenn mënu leen dara.
Oh.
Bu li fekk nee na ngi ciy nekk mu naa mu ku ne ci ginnaaw kaas bi.
Waaw.
Lu mu bari bari doole, lu mu leen xupp xupp ak lu mu leen won won du at jaru ko.
Du agsi.
Waaw.
Ma la ko wax.
Daal di ko ni juróom nag mu naa mu ne ko mën na biir ñi ngeen nekk. Waaye lu ci judd juróomi saa bu ci juddoo man maa koy faj.
Oh.
Bu ci noonu ne ndax maa moom yoon wi ca maa leen baag moom.
Ay la waay, sëñ Maxtaar dimbali ñu ci.
Ah, sëñ Tuubaa bokk ci di.
Kenn du moom.
Boo bëggee gis nga kan sëñ Tuubaa solution Sénégal.
Waaw.
Kookoo bari.
Bu ko waxoon de.
Barke sëñ Bamba am na xam-xam, wax na dëgg, Yàlla bëgg na ci moom, yonent bi bëgg na ci moom, ku xam Yàlla bëgg nga ci moom, xaw na ku xamul Yàlla ndax nag.
Fiiw la woon sax, am na ku ko fi waxoon.
Sëñ seen ku takk ci sëñ Tuubaa mooy sunu solution.
Waaw.
Amagul boromam baa xamu ko.
Fa sëñ Maxtaar, kon yow defoo ni. Na buur yi daa def daan wut xaadi ñu leen di atteel.
Ah.
Ñoom ñii nga xam ñoom buur lañ di ndax président nguur la di.
Non, man dégg naa nag ñu ne justice.
Waaw.
Am na bu la neexee ñu wàttale ci lislaam waaye gisaguma gun ci àtte deman.
Waaw, waaye waxuma lislaam sax, jëmmi président ci boppam.
Waaw.
Est-ce que moom yellul mu wut borom xam-xam buy ne ci watam? Yenn saa mu laaj ko nangam lu ci diine wax. Wala damay bëgg a def nangam.
Loolu de yaakaar nañ ko ci ñi jorogu réew mi ndax ñoom.
Ndax buur ya kat.
Waaw, xam nga buur ya.
Dañ daan wuti xaadi di ñu teg di teg seen wet.
Waaw, bi ñu demee ba lislaam dugg ci lislaam.
Waaw.
Ñu xam ne nit ñi lislaam lañ gëm.
Waaw.
Dañoo jël ay xaadi teg seen wet.
Ma nga noonu.
Mu du leen atteel.
Ma nga.
Waaye léegi nag yow loo teg xaadi yow Seex?
Ah, mooy kuy atte ak.
Mooy justice.
Waaw, mooy justice.
Mooy justice sim réew.
Ah.
Waaw, justice sim réew mooy xaadi rek.
Ah, kon jeex na.
Léegi nag justice.
Waaw.
Ñun dañoo am lu nu atte woo loo xam ne islam atte wu ko, ñun sunum réew dañ koo tënkul ci islam, sariatul islamiya.
Waaw, nga dëgg.
Ñun dañ ko def laaj.
Waaw.
Moo tax da ngay wax li nga war a wax.
Waaw.
Waaye islam moom atte wuñ ci. Nee na nag tribunal nee na am nan loi boo xam bu la neexee da nga naa atte leen ma ci l'islam. Loolu dégg naa ko de waaye gisuma ko nag. Dégg naa ko nag.
Waroon nañ ko appliquer de moom.
Dégg naa ko. Waaye
Juróom ya.
Juróom ya.
Waaw.
Nee na sama yoon wii nanguwul juróom. Dama ciy jël exemple jàngale leen.
Waaw.
Ñu ne waaw, mu ne nanguwul dendandoo.
Dendandoo.
Waaw, xalifa général bi koo gis mu bëgg a dend ak moom.
Kenn.
Bu toogee ci kaw gis nga kenn kuy toog ci kaw.
Mukk.
Moo ne loolu du njaam de.
Laa ilaaha illallaah.
Du nuy jaam de.
Te xoola ñi topp ci moom li ñuy màgget màgget duñ toogandoog moom ci kaw.
Dama lay wax tuuti rek. Sëñ Tuubaa moom dama ne la solution àdduna bépp sax sëñ Tuubaa la.
Barke Xaadimu Rasul.
Bu fekkee ne ku jiitu kër ka nga yamal, maanaam ka nga yamal nattangoo.
Waaw.
Alaaji Sëriñ Cheikh Oumy Mbacké sunu waaja maa ngi koy siyaare bu baax.
Yàlla na fi yàgg.
Sëñ Mountakha ay at la ko ëppale waaye nooyam.
Dëgg la.
Alaaji Cheikh Abdou Karim Mbacké sa waaja.
Waaw, sama waaja.
Ay at lañ ko ëppale waaye moo nooyam.
Wax nga dëgg.
Léegi loolu koo ko tolloleel ba pare fas yéene wàcc ci wetam soxla woo ci lim yor dara.
Laa ilaaha illa di ko cëm. Dal seet të të të.
Waaye moom it fi ne loo ko laaj.
Waaw.
Tey bi ni tey boo ko ne woon. Xel kom de laa bëggoon sëñ Muntaxa nga dogal ma fa tel na waaw.
Waaw.
Damay woo sëñ Cheikh rek.
Rek ndeysaan.
Sëñ Cheikh rek lay woon ne xel kom am na borom.
Waaw. Li muy doon doon xalifa du
Boo ko dee ndindi laa bëgg a bàkk.
Waaw.
Mu ne sax waaw nan woo sëñ boo.
Cëm. Nga xam joxaat na leen cër.
Boo ko nee Poroxaan laa bëgg pàkk mu naa nan woo si mun ah xam naa dama lay booleeg.
Waaw.
Si Isaaqa wala si Fallu.
Maa la ko wax.
Dara du ko jël.
Wala sëñ Bass Poroxaan.
Mu ngoog.
Laa ilaaha illallaah.
Mooy benn.
Waaw.
Dendandoo. Ña yoon wi nangul dendandoo de.
Déedéet, déedéet, ñëw nangu ko.
Ña nangul fakastal. Nit boo ko jiitalee.
Waaw.
Doo ko fakastal. Si Muntaxa amul kenn ku naa ko lii ngay wax nañ ci seet nun koy waxtaane.
Waaw.
Day wax ñëpp def fakastal ngoog.
Waaw.
Affaire bi sax nag baax na waaye nan seet nun koy waxtaan loolu fakastal la.
Wax nga dëgg de.
Amul ci yoon wi.
Bu ndigal xasee jub daal jib na.
Nee na ko fakastal ku ma jiital maa koy defanteeg yow.
Barki Sëñ Tuubaa Mbakke.
Ñette gën a
Jiitu.
Dee su ko jiitu daal, sëñ bi.
Mas ngaa gis ku mën a jiite xalifa général bi Sëñ Tuubaa?
Déedéet, déedéet.
Kenn ku ko jéem a jiite gis nga ko?
Déedéet.
Amul.
Maanaam wax laata sëñ bee wax wala ngay kii balaa muy wax.
Am na.
Mooy lan?
Ñeenteel bi mooy doole joo mën a am ci àdduna, boo baree mënu ko panget boo beroo.
Waaw.
Dem ba ni man am naa doole, damay berew.
Waaw.
Ca ni ci Sëñ Tuubaa nga bokk.
Waaw.
Sëñ Tuubaa nee na doonutoo fi dara.
Waaye sëñ Maxtaar, lii nga wax nii dëgg dëgg la de. Am na, am na, am na di.
Ah, gis nga ko kay, am na kay.
Nañ jàll.
Juróom. Ñàkk a topp ndigal.
Yàlla nañ ci Yàlla musal.
Ñàkk a topp ndigal. Boo ko defee rek génn nga ci yëgoo ko. Kon am réew noonu lañ ko yore. Juróomi laa bëgg a wax président, moom laa koy wax.
Waaw, mu dégg ko rek.
Mu dégg ko.
Waaw.
Te ñaan Yàlla dooleel ko mu man ko.
Amiin.
Te population xam liñ ci moom, jàppale ko ci réew mi ndax ñoo ko moom.
Maa la ko wax.
Ndax nu am jàmm. Jàmm laa bëgg nag.
Waaw, yow li nga wax yëpp jàmm la.
Jàmm la.
Waaw.
Jàmm la ñuy waxtaanee.
Maa la ko wax.
Dama ne bul dendandoo président, bul ni maag moom a yem ba tax ngeen di xëccoo.
Waaw.
Dañ koo fal ba pare. Nangul président bi, jox ko son excellence ji mu moom. de Bala nga ko tudd sax wax ko.
Waaw, nga jox ko. Kay.
Son excellence Mouhamadou Bassirou Diomaye.
Waaw.
Dia.
Ma ngoog.
Sunu borom moom la jiital ci sunu réew. Yal na ko Yàlla dooleel.
Te
Yal na ko Yàlla sàmm.
Sëñ Matar.
Yal na ko Yàlla may pouvoir.
Amin, amin. Day mel ni loolu boo ko waxul sax nanguloo Yàlla lim dogal ci moom.
Loolu lay wax.
Kon Yàlla ngay bëgg a déclarer guerre.
Benn mooy làngandoo.
Waaw.
Nangul fa kastal lu mu xool xoolal booba ba tey toogut ndax di dem ci réew yi.
Waaw.
Fexe nu mën a amee relation ak collaboration ak ay financement ak yoo xam ne dina mën a defaraat Sénégal. Ñu ne Bassirou Diomaye Faye moo defar Sénégal, moo ko jëlee fii yóbbu ko fii. Amul benn président bu bëggul loolu, amul.
Yàlla na ko ci Yàlla jàppale.
Amin. Kon jëlul nga koy fakastal.
Waaw, jaru ko de, wax dëgg Yàlla.
Yaa ngi dégg? Bul ko jéem a jiitu. Yaa ngi xëccoo assemblée.
Waaw.
Mi ngi koy xëccoo. Wutal say député waxal.
Waaw.
Ndax loo mën a kaas kaas ko fa. Muy wuti député waxal. Waaye bul ni damay wuti député pour lu mu bëgg a def ma yàq ko. Loolu fakastal nit, jiitu nit la, jëkk jiitu nit la.
Waaw, dëgg.
Ca loolu Yàlla du ko nangu.
Déedéet, déedéet, déedéet. Loolu da wax dëgg Yàlla ginnaaw moo ko fal.
Waaw.
Ah, wax dëgg Yàlla dana wut lu ko waar.
Sëñ Fallu dañu woon ca wolofal ba ba muy dénkaane Baye Moussa Ka, mu naa mu ne ko wolofal ko, mu ne ko mu ne woon ku Yàlla jiital.
Waaw.
Na ngeen bu leen koy jiitu.
Oh.
Ndax ku ko bëgg a jiitu far juutu. Ku Yàlla jayam gii jay leen ko.
Waaw.
Ndax bu ngeen ko jayut Yàlla jay na ko ba noppi.
Ah, dëgg la. Xaw loolu sëñ Maxtaar.
Waaw.
Day féexal xol sax.
Bilay.
Ndax bu Yàlla jiitalee nit.
Waaw.
Nga nangu jiital ga ndax Yàlla ma ko def.
Waaw.
Sa xol day féex.
Jërëjëf.
Maanaam du def luy kii jax-jaxi sa xol.
Léegi mu desat bero bi sëñ Tuubaa wax.
Waaw.
Président kenn du ko berew. Loolu du xam-xam, maa la ko wax.
Kenn du ko.
Épousé wu naa ko ba génn naa ci moom, du ma ko laal, lu ma laal du ma ko laal.
Waaw.
Yaa ngi torox te yëgoo ko.
Allahu akbar.
Parce que doo mën a mucc ci moom.
Dëgg la.
Moo yor réew mi.
Waaw, Waaw.
moo yor pouvoir bi. Ah, c'est
Mbàkke.
Ni ko moo
Si la daa xorom moom.
Taal ndabam ba nga xool te nee na dégg jeeg bi foofu bay tey fu dënam.
toog Waaw.
Nga ñëw ko xaaral bàyyi ko ree.
Waaw.
Doo lekk. Doo lekk. Opposé président du xam-xam.
Dëgg la de.
Nit li ci nekk sax dafa bari seex, mën naa ci wax lu bari. Opposé wu président.
Waaw.
Loolu du xel mu rafet de.
Ah, kii man la de.
Bu xëccoo amee.
Waaw.
Mën nga ko opposé wu ngeen xëccoo.
Waaw.
Ndax da ngaa bëgg li mu bëgg.
Waaw.
Waaye su jeexee nga beru.
Waaw.
Amoo xel mu rafet, bëggoo réew mi, matoo ko.
Maanaam nangu nañ.
Maa la ko wax.
Bu wut jotee ngeen bokk wut.
Waaw.
Waaye nag bu jeexee nag.
Bu jeexee Na jàmm ñëw.
mu ñëw. Waaw. Nga ne ci li nga ne, mu ne ci li mu ne.
Ne sama directeur cabinet bii nga xam moom laa doon àndal di campagne.
Waaw.
Moom kat wàllu xam-xam astronomie.
Waaw.
Ci jël ko mu liggéey. Bu boobaa mu jëlal la ko.
Waaye sëñ Matar.
Ah.
Abdoulaye Wade man kooku mat naa ñaanal de. Xam nga lu tax?
Waaw.
Président Abdoulaye Wade. Dama daan gis man bu Abdou Diouf ma élection musaan jot, mook Abdou Diouf.
Waaw.
Ñooy xëccoo.
Waaw.
Kenn ku ne di joor sa morom yi. Maanaam Waaw.
Ablaye Wade ba mu tëree imposé wu ba tey. Saa buñ ko gañee mu bokkaat ci gouvernement.
Waaw, loolu.
Loolu moo gën jax na.
Nga xam ne bu élection yi jeexee.
Waaw.
Ni tabaat président ministre yi. Woo ko tabb ko.
Léegi mais loolu mooy jàmm.
Waaye sëñ bi loolu lu gën a rafet loolu gisuma ko.
Déedéet, loolu sax nag mooy ku bëggum réew.
Waaye wax nga dëgg.
Lii gaa yi def du bëggum réew de.
Nga ni.
Ah, tuddewuma ko man Maxtaar Ngom.
Wax nga dëgg.
Am réew doon ni dama ko bëgg nan ma ko jox ma defar ko.
Waaw.
Keneen taxaw fi ni dama ko bëgg nan ma ko jox ma defar ko.
Waaw.
Keneen taxaw nga wax roon kooku nit Yàlla ngeen di ko xëccoo, ku ne jël ka ko neex jàpp ni kooku wax dëgg ba faral ko.
Waaw.
Fi ne kenn ko
Waaw rek.
Waaye kenn faral koo xam ne woon yi leer na ni kii li mu wax du dëgg nga di ko faral. Loolu amul xanaa.
Waaw, wax dëgg Yàlla, man de def ma ko.
Waaye léegi loolu bu amee nag ba Yàlla ne man kii laa tànn.
Waaw.
Ci yéen ñi ngeen di xëccoo maa ko dogal. Wax dëgg Yàlla, bu dee jàmm ji nga bëgg moom nga bëgg.
Waaw.
Ah, comme Yàlla dogal na jox na la ko, kon nan seet nuy def ba defar kon ngay wax.
Kay nan ànd bokk defar.
Loolu mooy
Bu ëllëgee nag, bu élection jotee.
Waaw.
Ko ma génn ñu laajaat.
Mi ngi noonu nag.
Ba xam xëy na nit ñi.
léegi Beroo ngoog président ku ko beru sam xel rafetul, bëggoo Sénégal, xamoo sa bopp.
Wax nga dëgg waay, wax nga dëgg waay.
Opposition dafa am fu mu yem bu dee bëgg nga Sénégal.
Seet.
Bu dee borom xam-xam nga, dafa am fu mu yem.
Waaw, dëgg la waay.
Su dee bëgg nga sa bopp sax, daa am fu mu yem. Ndax nit kat bu xisee xam ni baaxoo, bëggoo ko.
Waaw.
Ah, sa nouvelle bu agsi ci moom du ca xelam du ca dal de.
Kii wàlla de.
Nit kat boppam bu ko gënal ñëpp de.
Waaw.
Te président day ragal.
Ah.
Président bu ragalul amul lu tax ñu koy garder ke, lu tax ñu koy garder, ñaata garde corps koy garder, ñaata sécurité mooy dar président fu mu mënti dem ci àdduna.
Wax nga dëgg de.
Diggante palais képp ak assemblée nañ koy dar ndax du ci du fi wóolu ndax am noonu day daw.
Ñemoo koo dox.
Waa léegi nag yow boo nee da nga koo bañ ba ñëpp xam ni da nga koo bañ.
Waaw.
Lu jóge ci jëm si moom du ko moytu.
Ankay.
Kon loolu du xam-xam.
Wax nga dëgg de.
Mu des juróomeel bi.
Waaw, juróomeel bi.
Mooy ñàkk topp ndigal.
Waaw. Oh, boobu de moom moo gën a yéem.
Président Yàlla da koo may doole.
Waaw.
Moo ko dooleel. Population bi may ko doole ndax noo ko ne yow fa mu toog di président loola may ko doole ndax Sénégal la. Mooy Sénégal, kenn du Sénégal.
Waaw.
Mamadou Bassirou Diomaye Faye Diakhar Faye mooy Sénégal fi mu ne.
Ndax moom la Yàlla fal.
Waaw.
Loolu la Yàlla dogal.
Mooy
Dëgg la, dëgg la de.
Ci bépp fan Sénégal fi ne ci saa yan.
C'est
Waaw. Wàllu président la ñuy waxtaanee ak jàmm.
Waaw.
Bassirou Diomaye Faye mooy Sénégal fi mu ne.
C'est
Kenn ku nekk ci Sénégal, ku citoyen Sénégal ku génn ci loxoom amul. Yàlla ko dogal.
Dëgg la, dëgg la.
Xalifa général bii nekkal Sëñ Tuubaa mii nga xam maa ngi jël ci moom exemple xam-xam bi mu jàngale pour si réew mi am jàmm.
Waaw.
Su jëm si woon ci moom dañ koy encadré.
Wax nga dëgg de.
Ni ci moom la jëm si, kenn du fa ñëw bala moo recevoir kenn daa pare ndax mooy moom réew mi.
Waaw, wax nga dëgg de.
Ci dogal la.
Waaw, dogal la.
Loolu mënu ci dara sëñ bi.
Dëgg la de, dëgg la de. C'est
Léegi kooku nag bu ñëwee na décret ngi nii, ñu ne décret président, xam nga lu waral décret président? Man xaw ma sax xam-xam bi àgguma ci.
Maa ngi koy bëgg a xam.
Waaye dafa mel ni nga nekk sa kër gi seex.
Waaw.
Saa bu ñu soxla si ne la diw mii de moo fi def nangam. Nga woo ko ne ko nangam lii kat bëggatuma ko ko fi def ndax da ngaa nekk ak say rek wala da ngaa nekk ak say mag wala da ngaa nekk ak say doomi nijaay, say jarbaat yi fa nekk nangam nangam.
Waaw.
Ginnaaw man de sama yaay daf maa wax nangam, yow de lii bu ko waxati gaañi ndax yaa leen jur ca mag nga, kilifa du def lii.
Waaw.
Bu ginnaaw subaa ñu ne sa jarbaat bee ko def, nga ne ko kaay, yow dama laa jur maag sa ndey nangam, li tax ma indi la sama kër gii sa rakk yi xool ci yow wala sama gi. Di wax di wax di wax ba ci yàgg da ngay jékki-jékki da nga woo leen léegi bis mi tey xam nga lu ma bëgg.
Waaw.
Léegi diw mii laay jox lii. Léegi nangam lii bu ko fi kenn defeti ci kër gi, li ko fa defeti yow laa koy laaj, décret ngoog. Léegi ku xeeb li nga ko.
Waaw.
Muy décret président bi ñëw.
Waaw.
Ba ne man lu ma neex lay def.
Waaw.
Bëggul kër gi jag, bu ko génnee kër gi yellu na ci yow, boo ko dubaa yellu na ci yow.
Wax nga dëgg ndax da ngaa joxe ndigal mu bañ.
Ok.
Laa ilaaha illallaah, dëgg la de. Waaw waaw.
La
Président.
La
Waaw, walay walay.
Ndigalul sunu borom, décret président jib na. Ku ko def yaa mucc, yaa bëgg Sénégal, yaa ko bëgg a jàppale, yaa bëgg mu dox. Duma ba ñëpp xam ne duma na la parce que amoon rek teggin, respecté woo Sénégal. Loolu mooy loolu.
Ndax boo ko respecté wul du réew, du moom nga ñàkk respecté, waaye réew mi nga ñàkk Waaw.
Mu ngi noonu nag. Ndax réew mi ko fal.
Dëgg la.
Kon nan wax nit ñi jàmm.
Seet.
Xëccoo leen ci jàmm te defen joxante wegante. Respectante noonu réew mi rek la nam. Amuñu leneen.
Walaay barki Sëñ Tuubaa, walaay walaay barki Sëñ
Te yéen it lan am nag, yéen politiciens yi, ndax yéen a yor sunu réew mi, yéen a ko war a xëccoo.
Waaw, wax dëgg Yàlla.
Fi ne ñu ñuy dongee daara suñu yoon newu ci.
Ah, mu ngoog.
Lu dul wax leen nag topp leen, bu jotee ñu seet kenn ku nekk sam xel dal nga dem ca.
Nga dem ca, waaw. Wax dëgg la.
Loolu lañ ci am, waaye nag am na nag wax ak nit ñi. Nit ñi tam nan xam ni xëccoo ki ngay xëccoo lile moom doo ngay toog, doo toog de.
Waaw, wax Waaw rek.
Da ngaa bëgg mu toog rek. Nit fal na nit ba tey gisaatu ko ba muy folliku.
Nga ni.
Man ma Macky Sall ba gis naa ci ñu ko fal te daj ci lu ne te gisuñu ko ñoom. Man gis naa ko, man waxuma lu ma làmbatu de.
Waaw, te sonn nañ ca.
Sonn ca ba ñëpp defoon di leen doon dara laa la wax.
Ah, ndeysaan ndeysaan, ci Yàlla.
Lépp magee bon. Déedéet, Yàlla nëmmut nu bokk ci nguur.
Wax nga dëgg de.
Nguur ña lay fal ñëpp dañ caa mën a bokk.
Déedéet. Jo bokk ne fi ne am na ñoo xam ne nañ ci lu ne, daj nañ ko ci.
Ah, man Dama ni ñi war a dooni ministre ñoo koy doon.
Mënuñu ko gis. Waaw.
Ñi war a doon directeur doon ko. Ñi war a doon ay leader de politique doon ko. Ñi doon citoyen simple nan ko nangoo doon, xam ne moom lan mën a doon.
Rek.
Loolu mooy tax réew mi jag. Nit ñi mun noo tolloo war fa naa baadukum fawqa ba'din darajaatin. Ya Sénégal xam nga lu ko gën bëgg a toj. Ñëpp defe dañoo war a amandoo te loolu mënul nekk. Ñi danay am, ñi ñàkk, ñi nekk ci diggante bi, loolu la Yàlla dogal.
Waaw, Yàlla ko wax nag.
Lépp boo gëmul Yàlla, lu mu la ca teg da nga ko bëgg a teggee. Li ngay jëkk a def mooy gëmoo Yàlla.
Allahu akbar.
Li nga war am nga am di.
Wax nga dëgg de.
Mu ma min tabat da nga ko fàtte, waxoon naa la ko barki dem bi ñuy waxtaan.
Oh. Waaye Sëñ Maxtaar.
Waaw.
Nit ñi kon fi ne nii ñoo dese yeewu nag.
Waaw, nit ñi.
Waaw.
Moo dese yeewu, xaw ña mi ngi ci, ndax Sénégalais bu yeewuwut bëriwul, waaye ñàkk gëm Yàlla fi ne.
Nga ni kon yëf yi gën a garaaw di.
Ñàkk gëm Yàlla la. Man damaa jàpp ni ku gëm Yàlla gëm gu wér.
Waaw.
Mu wóor leen ni dogal ci suñu borom la ne.
Waaw.
Te leer na la ni li mu la ameel dana la ko jox.
Waaw.
Doo def lu la yebee.
Sa mbir it doo ko wekk ci nit.
Doo ko wekk ci nit.
Waaw. Dëgg la.
Doo ko wekk ci nit.
C'est
Say mbir doo ko wekk ci nit. Mbir yi.
Ah.
Say mbir doo ko wekk ci nit.
Waaw.
Loolu mooy wax bi. Bu la wóoree ni mbir mi Yàllaa ko yor. Say mbir doo ko wekk ci nit. Te boo ragalee sa borom, dara dootoo ko ragal.
Dëgg la.
Boo ragalee Yàlla te mu wér, dara nga dootul ragal. Ndax lépp lay ragal. Soo ragalee Yàlla, ku ragal Yàlla dalay wekk. Boo ragalul Yàlla dalay ragal.
Wax nga dëgg de. Sëñ Murtala am Sëñ Tuubaa de waxoon na ko.
Waaw.
Nee na boo ragalee Yàlla.
Waaw.
Yàlla mooy maanaam lu Yàlla bind dalay ragal.
Waaw.
Waaye boo ragalul Yàlla, Yàlla bind yooyu yoo xam ne da nga koy ragal moom.
Waaw, Yàlla moom ku ko ñemee, ku ko Yàlla, ku ko ragalu bind na yoo ragal.
Waaw, yoo ragal ba ko waa ji jottali sax dafa ne loo ragal, mën na ko déedéet, yoo ragal la Waaw, yoo ragal.
Yoo ragal, yoo ragal.
Xam nga loolu daa wér.
Yu baree bari.
Ba noppi nag, Sëñ Maxtaar.
Waaw.
Ginnaaw ñoo ngi wax ci jàmm.
Waaw.
Nit ki saa buy julli juróomi waxtu yëpp di nga ñaan Yàlla jàmm, ñaan ko mu teg la ci yoon siraatal mustaqiim.
Waaw, xam nga lu
Waa léegi nan ngay ñaanee Yàlla loolu?
Waaw.
Ci booy julli boo paree ba sëlmal.
Waaw.
Wax ay luy taaj taal di réew.
Dama lay wax tuuti.
Waaw.
Islam dongoy jàmm.
Waaw, mu ngoog.
Li tax islam di jàmm.
Waaw.
Mooy acte l'islam képp la nit ñiy tegu am jàmm. Beneen acte bu nu teg, bu jëkkee jàmm du ca mujj. Loolu mu bokk na ci li dal Sénégalais yi. Construction bii ñu jël.
Waaw.
Tege ko ci xam-xamu tubaab yi ni ñu ko bëggee woon te ñëwuñu ci l'islam, moo noonu di problème.
Ah.
Yow xanaa xamuloo bu nu ko yow ay waa ji Seex, am na loo xam ne su ko wax ci rajo.
Badou.
Ah, am loo xam ne loxo du ko laal di.
Waaw, wax nga dëgg de, loolu de la ñu waxoon mag ñi waxoon.
95% musulman lañ wax. Nen ëpp na ko léegi.
Waaw.
Ba noppi te daray l'islam mënu la ko attel ci sam réew kay, nu ñuy amee jàmm tamit. Ah, base bi loolu la de.
Wax nga dëgg nag.
Base bi loolu la.
Ginnaaw sax ci école yi sax duñ fa jàngale lu jëm ci lislaam.
Waxoon naa ko ba may jàngale xam-xam.
Waaw.
Sunu nan nu dimbali sunu école ñu jàngal ci sunu doomi lislaam.
Loolu nag wax dëgg Yàlla nag, Sëñ Maxtaar.
Waaw.
Moo ñu indi lii nu dal yëpp.
Ah, kon firi nga ko, loolu laa wax de.
Ah, moo nu ko indil di.
Loolu laa doon bëgg a wax, loolu moo indi lépp.
Waaw.
Nii nu dal lépp loolu la.
Ndax fi ne buñ jàngale woon diine ci école yi.
Waaw.
Jàngale njàngalem Sëñ Tuubaa mii. Waaye Sëñ Maxtaar, nit ñi seen xol yi dana maanaam.
Xam nga jàng du tax mu am valeur.
Waaw.
Yonent bi sax bu masaa guerre.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Sallallahu alayhi wa sallam ak yéefar yi ba jàpp ci ay otage. Ni muy jëkk a def mooy ku ci am mën a jàngale, jàngalal 12 nit jot sa bopp yi dem.
Waaye loolu stratégie la de.
Waaw, parce que ku xam dootul doon yow seex. Nit mi ngi mate nit ci mu xam.
Wax nga dëgg de.
Nit bu xamul.
Waaw.
Genn wàll nit la. Daa yor forme nit waaye matul.
Wax nga dëgg, wax nga dëgg, wax nga dëgg. Léegi Sëñ Maxtaar.
Ah.
Nax ju gii. Nga xam ni boo ko jàngee di Sëñ Tuubaa jàngal na la ci ay teggin.
Waaw.
Ak worma. Ak ni nga ci war a ñoŋalee sa dund ci teggin ak yar.
Moom koy neel Teggin rek.
Waaw, léegi fi ne ni bu ko gone yi jàngee ba amuy teggin.
Waaw.
Su boobaa jàmm day am.
Ba tey génn goo Sëñ Tuubaa sunu.
Ni ki nga mag di nga ko jox cër, ki la mag it nga jox ko cër, ki la mat way jur nga jox ko cër. Te ñett ñooñoo fi am.
Waaw, xam nga Xam nga. Noonu.
Waaw.
Desiwaat nga li nga doon wax, da nga koo gën a dëggal.
Dama ngoog.
Li fekk suñu école yi jàngalu nun ci suñu bopp noonu.
Waaw.
Problème bii nuy dal ci politique. Noonu la ñuy dalee ci sëriñ si si soo gisoon nit ñi ba tey nit ñi àndagu nu doon benn.
Waaw.
Jullit yi sax ci seen bopp.
Waaw.
Ah, am na loo xam ne su ko wax de.
Ah, xoolal.
Dañuy wax nii ci kaw rek waaye.
Dëgg la.
Lépp noo war a am jàngale njàngalem sëriñ bi. Xam nga lenn lu nekk Yàlla da cee indi solution. Gis nga Yonent bi alayhi salaatu wasalaam bi Yàlla nammee Makka, wàcc fa baytullaahil haram. Mi malaaka yi ko jëkk a tabax, Ibrahima beesalaat ko.
Waaw.
Mu taxaw fa ñaan ñaanam gu réy gi, Yàlla nangu ñaan nga, Yonent bi wàcc fa.
Waaw.
Dafa bëggoon yónni yonent bi. Bi mu yónnee yonent bi es da koo jox construction muy alxuraan.
Waaw, mooy constitution bi. Dëgg la.
Ne ko lii ma la jox. Mu naa mu ne ko li la jiitoon bi mu bindee àdduna ak léegi dinaa la ko ci nettali. Déggoo ma de.
Dégg naa la kay.
Ba ma tàmbalee bind.
Waaw.
Ba fii ma la indi la téeméeri téere bi, mu naa mu ne ko lu ma fi war a nettali dinaa la ko nettali.
La ilaha illallah.
Ci xisa bi gën a rafet ci gën a rafet ci passé dinaa la ko nettali.
Ndeysaan.
Nahnu naqussu alayka ahsanal xasas. Waaye sëñ bi alxuraan ne affaire bi.
Mooy lépp.
Ni ko lii ñëw booba àddunay tukki, mu naa mu ne ko dinaa la ko informé pour ma bañ laa bett, bañ a xeet sa xeet wi. Moo tax addis yonent bi, bala nga dégg alxuraan da ngay xam luy addis yonent bi, ndax moo mën a firi alxuraan, kenn mënu koo firi ku dul moom ak boromam.
Sallallahu alayhi wa sallam, wax nga dëgg de.
Waaw.
Cey.
Mu doog bu ngeen di atte it nag, moom moo leen di atte. Loolu la ci teg.
Waaw.
Ñett yii la alxuraan wàcc. Xibaar yonent bi la tàmbali woon.
Waaw.
Ak war a ñëw.
Waaw.
Ak atteloo ko ci nit ñi.
Laa ilaaha illallah.
Fakkum bayna naasi bil haqq. Nit ñi boo ngi leen di atte waaye.
Waaw, loolu de dëgg la.
Noonu demee.
Dëgg la de. Loolu de dëgg la.
Ku ma ndey, ku ma am ndey, ku ma amul ndey na jeex ci suñu réew mii.
Ah.
Fii tànn naa ko di la ci jàppale. Di ñaan bi ci jëkk mooy éducation, na nit ñi jàngaat yaru.
Waaw kay.
Te nga dugal ci lislaam ci njàng mi.
Oh.
Laxdari yu gii.
Waaw.
Ku jàng bala nga am ak entrée sixième na nga ko man, ndax ay jullit lan nag. Loolu noo ngi koy ñaan noonu.
Maa la ko wax, maa la ko wax, dëgg la de.
Muy Laxdari.
Waaw.
Sëñ Tuubaa mu ngi ko gën a tas ci moo gën a dégg Laxdari kese.
Dëgg la.
Mooy éducation laay wax. Ñett yi ma doon wax.
Waaw.
Ñett mooy
santé, paj mi, waaw.
Sénégal ëpp ñu fi am doole.
Dëgg la de. Waaw, dëgg la de, dëgg la de.
Ñett nit doole rek la.
Oh.
Te ñu dimbali néew doole yi, néew doole yi mënuñu cee jot, beneen la tamit.
Waaw, nga dëgg nag.
Kon na defar santé, nit ñi mën a faju.
Loolu te mooy jàmm ju jëkk ji.
Maa la ko wax de, ñett yi maa ko dimbalee président, fàttali ko ko, moom ma ko gën a xam.
Tët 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 tët.
Nit ñi nañ leen atte ci dëkk. Nit ñi nañ leen am réew bu amee éducation, am santé. Ñu atte nit ñi ci dëgg, leneen lu ci def bu ñu ko doxee jëm danañ ko gañe.
Waaw, mottalikaay la rek.
Moom mottalikaay lay doon.
Leen de
Ñett yooyu noo ngi koy ñaanal président mu bàyyi ko xel, yal na ko ci Yàlla dooleel.
Amin, barki Sëñ Tuubaa, amin.
Yal na ko ci Yàlla defal ndam.
Amin.
Yal na ko ci Yàlla defal doole ju bett ñëpp.
Amiin.
Waaye yal na fekk ni falu gi Bassirou Diomaye Faye ba fa. Yal na fekk muy développement Sénégal ci barke yonent bi. Yàlla mën na ko.
Waaw, Yàlla de mën na ko.
Waaye yal na ko Yàlla def.
Amiin.
Ñun Sénégal gi rek la nu am.
Wallaay wallaay, mënuñoo daw dem fenn.
Diw nangam la ak diw nangam la.
Waaw.
Waaye loolu du dara. Ki Yàlla fal nañ ko fal, téyel ko sunu Sénégal gi, téyele ko ko.
Waaw kay.
Su demee ba wat dafa jaar ci loo xam ne ma la waxoon.
Waaw.
Buy jeexal jeexal ci jàmm, keneen koy ñëw ñëw, loolu mooy adduna.
Wallaay, mooy àdduna.
Wa tilkal ayyaamu nu dawiluhaa bayna naasi la Yàlla wax. Bis yi dama koy jàppandi ci nit ñi du koy doonante rek.
Waaw, wallaay.
Ah Cheikh.
Wallaay ndeysaan.
Cheikh, gisati nga sa waajur wa?
Déedéet, wax dëgg.
Gisatuma ko.
Waaw, wallaay.
Bàyyi ngay dégg, bàyyi lay dégg. Tuuti ci kanam dootu nu gis ñoom, ñoom ñooy dégg bàyyi.
Wax nga dëgg. Oh.
Loolu dafa mot a bàyyi xel.
Waaye Sëñ Maxtaar, lii rek war naa tax nit ku ne.
Lii rek bàyyi xel.
Barki Sëñ Tuubaa Mbakke.
Dégg nga bu baax. Lii rek dafa mat a bàyyi xel. Man gisatuma sama baay, gisatoo sa baay.
Wallaay wallaay.
Léegi da ngay dégg.
Waaw.
Soo ñëw ñu ne papa kañ nga ñëw.
Maa la ko wax.
Papa andaaleel nga ma nangam.
Papa ñëw. Waaw.
Ci kanam tuuti ñun ñoo fi des doon waajur yi.
Kon dara yàggul.
Waaw, diggante bi nga doonee bàyyi nag.
Waaw.
War a njaboot gi. Def ci war waslu ci àq te xam Yàlla dala koy laaj, yaa ko wax léegi.
Waaw.
Kullukum raayin.
Kullukum mas'uulun. Laay Sëñ Maxtaar. Wax nga dëgg de.
Nan góorgóorlu ci njaboot gi.
Wallaay.
Yépp communiquer ak njaboot gi, xale yi bu leen bari.
Waaw.
Na ni waxtaan ak ñoom, ñu leen lii kenn ku ne booy wate wate la ki la neex.
Waaw.
Mais na ngeen fexe bu leen xuloo, bu leen xeex, ndax réew mi bu ngeen xuloo yéen a koy yàq te yéen a koy donnu ëllëg.
Maa la ko wax. Maa la ko wax.
Beneen ba mooy ngor.
Ah.
Ñu jàngal ko xale yi, xam nga luy ngor?
Ñoo ngi koy bëgg a xam.
Koñ bii ma dëkk, maay sa baay, ndax kenn mas na laa àq si, ndax mas ngaa waxtaan ak kenn kuy sa morom baay mu sa baay def na fi toj weñ ci ñu ne déedéet. Kuy sa baay ñu ne jànkatub xasida ba seex ma. Mooy conférencier ba. Moo ne ca télé di yeete. Kuy sa baay nañ sa yaay de ba mu duggee ci sa yaay ba te kenn gisu ko mu dem fenn. Nee na loolu nag bu ma ko yàqal ci koñ bi. Na nga fexe ba mu nit daw daw jëm sama kër gi ñu ne yaa tax. Looy bokk na nga ko xam.
Looy def na nga ko xam, looy wax na nga ko xam, ndax man de kenn yebu ma sa ndey ji, kenn yebu ko. Kon na nga fexe ba bool kenn yëpp ngoro ngoog noonu lañ koy jàngale gone.
Kon sëñ Matar, est-ce que du ngor dañ koy yee ci nit?
Waaw, kenn ku ne bu juddoo ci ñaari gor gor nga, mais dañ lay yeel sa ngor. Mag ñi noonu la ndaaw di.
Waaw.
Laa ilaha illallah. Mag ñi ku jigéen. Bu ko daa yedd dañ ko naan. Dañuy jaar ci digg ba. Man mii di sa ndey, sa bàyyi jëkk ci man la lay wax nga di ko teg. Li muy dépassé sab na boo tax dañuy tiitloo.
Waaw, dañuy tiit yee sa ngor.
Waaw, ne la nag man kenn yebu ma sa affaire nga noonu demal. Nit ke da ko mën a contrôler.
Déedéet.
Da nga koy sarse rek.
Maa la ko wax.
Nga xam ne sax bu toogee di ko xam ne li jëkk def loolu day ñëw ci moom day lox maa ngi ñibbi.
Waaw.
Ñaata yoon bi ngay labat, ñaata yoon nga toog gën a ko jigéen toog ba càggu na man maa ngi def de. Waaw, fekk na lan ko waxoon dikk na.
Seet.
Waaw. La leen bàyyi.
Waaw.
Duñu xam li ñuy def.
Loolu moom suñ Maxtaar, Yàlla nañu ci Yàlla musal.
Ah.
Yàlla nañ ci Yàlla musal.
Am na ñoo xam bu demee ba gis seen doom mu bëgg a dal ñoom. Bu ñu joxee dépasse na ko naa kaay am dama jox sa yaay dépasse bi.
Mu xam.
Tàmmal ko dépasse ci teel.
Xam mu xam.
Waaw. Léeg-léeg yaa am def erreur mu gis ko nga ne ko xoolal day jigéen de.
Waaw.
Waaye yow mi doo ko def, gis nga na nga préparé nii doo nga boo takkee soxna noonu lay mel. Kon na nga doon góor ca mën a muñ te nangoo joxe. Ndax Yàlla na ko teg te Yàlla dama koy laaj ëllëg, duma ko topp ci dara. Te moo mën a jural yow mi. Xoolal yow ni nga toll mun naa mën a ko yow ku la jur xam nga ne dinaa ko wekk.
Ma la ko wax.
Mu loolu mu ëmb ko.
Waaw, fudd ci yaram.
Waaw, dafa am loo xam ne moom ngay def as gor. Ñun dañoo nanguwut a communiquer ak xale yi ba pare bëgg leen a xas.
Barki Sëñ Tuubaa. Oh.
Ca barke Sëñ Tuubaa xale yi ba noonu de. Dañoo waxut ak ñoom.
Lii ngay wax la Sëñ Abdou Karim wax.
Ba noonu dañoo waxut ak ñoom.
Nee na nit.
Waaw.
Lu tax boo amee sa montar mu yàqu nga dem ci horloger ba, sa oto paan nga dem ci mécanicien ba. De boo jëndee tisi dem ci téer ba. Nee na nit tam des koy defar.
Des koy defar sëñ bi.
Maanaam nee na Nit du yàqu.
dañ koy rafet.
Barki Sëñ Tuubaa.
Barki sëñ ba.
Nee na nit du yàqu.
Nit du yàqu de, nit du yàqu mukk ci àdduna.
Yaa xamul nag fa nga koy jaar ba réparé ko. Waaye nit du yàqu. Nga xam ni kon nit am na foo xam bu fa tolloo yu mel nii ñoo yee ngorom.
Mooy yee ngorom.
Waaw, da ngay wéet ak moom.
Waaw.
Wax ko dëgg ba pare wax ko.
Su defee Waaye ñett. Dañ koo tàmm ci jubbantiwut nit.
Mooy yan?
Gëdd nit ci mbool.
Waaw.
Muy ñaar bu ëpp bu.
Boobu de baaxul.
Ñett yooyu sax bu ko defee sa doom toroxal nga ko. Génne nga ko ci ngor te yëgoo ko.
Allahu akbar.
Bu defee lu mu war a def nga war koo saaga.
Waaw.
Da nga ko daa yow looy def nii ba nit ñëpp defee da nga ko koy wax nga ne ko wax baax na ne ceel.
Oh.
Mu xaw a amas kersa bu duggee ci biir nga ne ko damaa rus nit ñi de ne kon man daan la def lu bon. Lii mar nga ko def yow.
Waaw, walay walay ndeysaan.
Du ca teg lu papa maa ngi baal ma la ci tegal nga ne ko ah bu ko defee de mu jeex.
Waaw rek.
Jeex na.
Oh. Seet.
Nit boo ko saaga ci biir nit bu ko nit saaga du ko naqari.
Dëgg la.
Ku ko saaga ci mbedd mi du ko naqari.
Wax nga dëgg de, wax nga dëgg de. Ak saa bu kiyee nga dóor ko.
Léeg-léeg man gis naa ko nu saaga ci mbedd ci nit ci mbedd. Mu ne man ku ma mas a saaga dinaa rek jaay sama bakkan, man kenn du ma saaga. Nit ñëpp jàpp mu ne man kenn du ma saaga. Nga xam ne loolu leen teg ba déglu ko. Kooko yaayam du ko mës a saaga, bàyyi mësu koo saaga.
Waaw, walay walay.
Moo tax ku ko saaga bu gis boppam.
Maa la ko wax, maa la ko wax, da leen a fonk.
Ñëpp kii daa waaye kii day du ko naqari sax, waaye kii duy saaga mu njàg, waaye kii dafa ragalam fekk saaga garaawul ci moom, saaga doon ko ba tey.
Sofantal la koy def.
Looloo ko def.
Réew mi Sëñ Maxtaar kéemaan la.
Kéemaan la. Yal noonu Yàlla dimbali.
Amiin.
Yal noonu Yàlla may jàmm.
Amiin.
Yal noonu Yàlla may jàmm.
Amiin.
Bi ñuy tàmbali da nga ne asalaamaaleykum.
Waaw.
Bëggoon jàmm. Jàmm ngoog.
Nga ni.
Nit ba bu ko jooy na ko naa yal na Yàlla def ci yow jàmm. Mun la waay waay yow it yal na ko Yàlla def te boole ca barke.
Ay. Waa léegi ñaanalante yooyu nag.
La ko jaarante noonu leen ko yéenante.
Waaw.
Yàlla am jàmm. Afsu salaam. Wa atimu taam.
Léegi nag Waaw.
Wa tadxulul jannata rabbukum bi salaam. Loolu yonent bi wax sallallahu alayhi wa sallam.
Ndeysaan.
Nee na Dee leen jokkalantey salaam.
Salaatu wasalaam. Wax na dëgg.
Di nuyoonte ak a saafo ante ak yéenante jàmm. Tey joxantew ñam.
Nga ni.
Nit ku xiif nga jox ko ñaareel mu lekk.
Waaw.
Su cofeel dox na sa digg ak moom.
Waaw, wax nga dëgg nag, wax nga dëgg nag.
Nopp gi gën a rëy ci àdduna mooy nit xiif nga jox ko mu lekk, dootu la bañ mukk.
Billaahi.
Waaw.
Waaye sëñ Maxtaar.
Waaw.
Mënoo jàll te waxoo tam yii ñuy defante ci TikTok yi.
Waaw, xaaral màggale bi.
Waaw.
Màggale la addis bi.
Addi àggal.
Wa wasal wax bokk. Nit ñii te ko ñii ko séq. Mbokkam.
Waaw.
Dëkkandoom. Ak mbokkum taalibeem.
Wax na dëgg. Wax na dëgg.
Mbokk soo ko dee jokk.
Waaw.
Sa mbokk boo dem ñaari ñett dana waaye sama doomi bàjjen, waaye sama doomi baay. Waaye sama doomi ndey moom daa bëgg bokk.
Waaw, ma nga ko waaw loolu Ndeysaan.
day tàmbale sob. Waaw, nee na su ngeen dee yéenante jàmm di ko joxante salaam di nuyoonte ka saafante.
Waaw.
Di lelle aw ñam.
Waaw.
Di doxuk bokk.
Waaw.
Nee na da ngeen dugg seen àjjanay borom ni mu leen neexee ci jàmm.
Ay waa ji.
Loolu la ko wax.
Te sëñ Maxtaar yi yomb na.
Ay yomb na. Réew mi pour nu bokk ko ci jàmm. Suñu bëggee réew mi nu bokk ko ci jàmm. Na ñuy waxante jàmm, bàyyi yàqante gi.
Fa laa doon bëgg jëm de. Doon bëgg jëm de.
Ku ëppale sa morom. Am nga doole, man def na la ministre.
Waaw.
Wàccal ci population bi.
Waaw.
Sooy dem yor say enveloppe.
Maa la ko wax.
Ñoo mën a dimbali, dimbali leen.
Te Yàlla tax.
Comme mënuñoo ñu yàqub xaalis.
Waaw.
Waaye boo dee ministre, ñun la yow yaay ministre de xawma Culture.
Finance. Waaw.
Noo ngi toll ci war a déqee ka koy. Daa dem gàmm délégation dem ci àll bi. Li nu bay nga jënd ko ni nga ko war a jëndee. Génn enveloppe bi joxe. Baykat yi ne seen jàmm, duñ la soxla fii. Baykat boo xam ne jënd nga la mu bay lépp.
Waaw.
Jënd ko ci ni nga ko war a jëndee. Ba muy tawaat du soxla fii dara.
Walaay, walaay, walaay ndeysaan.
Wala bu fi ñëwee daal liggéey si ba mu jënd fi marchandise yóbbu fa mu nekk.
Maa la ko wax.
Réew mi dox.
Maa la ko wax.
Ñi nekk ci réew mi di liggéey ngeen financé leen. Ñi yor ci port bi di wàcce conteneur yi ñu yombalal leen ko ñuy andi marchandise.
Waaw.
Ñi nga xam ne ni ñooy voyagé dem ci dikk ñu dimbali leen.
Waaw.
Ñu am ay passeport diplôme yoo xam ne ñiy doxi nag luy yoo yokk réew mi laa wax, waxuma koy doxi ngir sabab.
Déedéet, déedéet.
Waaw.
Waaw. Ñi réew mi tax a jóg.
Ñi napp ci géej gi ñu dimbali leen. Pes bi yomb nu xool nu leen di defee.
Waaw.
Affaire bi di dox, loolu mooy ati mu taam. Mën nga ko firee loolu.
Waaw.
As nga réew mi. Nga di leen seeti. Gis nga état. Kilifa diine moom gàcce ngaalaama def nañ ci li leen war.
Waaw, dëgg la de.
Bu ñu defut leen war it ñu ngi leen di gis, ñu dem ci ñoom.
Waaw.
Jox nañ leen cër, ñu ngi koy gis. Waaye ni mu La taxaw ba càgg ministre sàngam ne maa ngi seeti opposant sàngam, lu tax loolu du am?
Waaw. Ah, wax dëgg Yàlla, dëgg Yàlla.
Ah ok, yow kat damaa gis amoon nga doole, am nga mesure, am nga sax benn député ba ñaar ci député yi.
Waaw.
Kon bokk nga ci réew mi, dama bëggoon a xam lu sa problème, ñu seet ba defar ko. Kon noonu mu la ba damaa bëggoon sama direction bi.
Waaw.
Sama directeur bi nga dugal ma ci nangam, dugal ma ci nangam, dugal ma ci nangam. Kooku bu ëllëgee sax boo dee sama ne la sama mbooloo mi jël yóbbu.
Waaw.
Arama raxama nga.
Waaw.
Ñi nga
Dëgg la. Ay buñ benn compte.
Su ko def ko mbis bokk jàmm ji, nit bokk jiitoo nekk ko. Man ko ba ko ëpple ko leel ko foo ne mu ne fa. Jàmm ngoog.
Mu taa bàyyi ñu biliñ bi.
Ubbil ubbil.
Seet tet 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 tet, li moom deesu ci dolli dara.
Ubbil, ubbil, ubbil.
Barke Sëñ Tuba Mbakke. Aywa ji 33 864 77 02.
Sëñ Tuba.
Daa mi am na ko tàbbi jël ko.
Ah, bismillah, asalaamaaleykum.
Sëñ Maxtaar.
Mbacke.
Baye Baara.
Baara Fall lañ koy wax.
Baye Baara Fall.
Baye Baara.
Na la de. Talaata bi passé donc xanaa xaw ma dañ la koy lebal, xaw ma da nga na koy fay, xaw ma.
Moom kay doy na kéemaan moom. Bi passé xanaa.
Ah.
Waaye daa tombeeg sama wayjur wu wàcc, waaye ku may àndal muy sama xaritu benn bakkanam wàcc ñoom wàcc.
Ay waa ji ndeysaan.
Mu doonoon bisab ñaan ba ndeysaan metti lool. Tey jii sax de la tey Yàlla xam ne tey jii la 8 fan yi, waaye gis nga ko rek maa ngi ñëw ci émission bi tey.
Ah, émission bi de moom de loolu de farata la, waaye émission bi de moom tubaarkàlla na ma La de.
Waaw. Ah, Baye Baara, man kay damay waaj a ñëw siyaar si la moom.
Tey jii de moom.
Ah.
Tey jii de moom defati nga mbir de.
Ah.
Tubaarkàlla, tubaarkàlla.
Ah, alhamdulilah rabbil alamin. Ah, bëgg rek ñu yeete rek.
Yàlla jàmm ji sax dakk rek.
Amin Fall, Fall ma farma yes ndaw mi ci mbul.
Tubaarkàlla.
Mbokkum Cheikh Ibrahima Fall Babil Mouridine mi.
Tubaarkàlla, jërëjëf.
Jërëjëf Fall, bu nee leen nu ñaanal rek.
Cheikh.
Mbàkke Baye Baara.
Na nga def waay?
Ñu ngi sant bu baax Fall.
Mbaa yaa ngi am jàmm?
Waaw, maa ngi koy am te di lu ko yéene de.
Yàlla na ko Yàlla dolli.
Amin barke Sëñ Tuubaa.
Bi jaay rasulillah.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Jërë ngeen jëf.
Jërëjëf, jërëjëf Fall.
Rek nañu lool.
Ndeysaan, jërëjëf Fall.
Sa borom dëgëral taxawaay bi lool.
Amin barke Sëñ Tuubaa, amin.
Te yokk man ngeeg wér gi.
Amin, amin Fall, amin.
Amin Fall Baye Baara.
Jërëjëf, jërëjëf.
Ndeysaan, barki dem rek laa taseeg Sëñ Xaadim Fall doom ji. Ndeysaan, mu kontaan lool bi ma ko nee sa waajur woo na ma.
Ndeysaan, ndeysaan, jël ki sëñ.
Waaw, bisimilah, asalaamaaleykum.
Asalaamaaleykum.
Aleykum salaam wa rahmatullah.
Bàcc.
Sëñ Maxtaar Ngom sopp na bi.
Man ndongo laa ngi nii de, kooku.
Sëñ Bàcc Guèye.
Bàcc Guèye Castor.
Ah, ci kay Castor Murit.
Maa ngi lay ziar bu baax.
Waa Murit bi bàyyi ci jàmm.
Maa ngi sant Yàlla bu baax a baax.
Yal na Yàlla doole jàmm, naka waa Castor gépp?
Bamba Xaadimu Rasuul, ñu sant bu baax.
Waaw, ñu ngi leen di siyaare de.
Baye Baar moomu génn.
Waaw.
Man su ma tuddee am baar rek sama xol lay sedd.
Ndeysaan.
Wuyu ma sëñ Bàcc.
Moo Baara Mbàkke, borom Mbàkke Kajoor, waaw.
Ñoo ngi waajal plateau sëñ Baara bi sax de. Xam nga le premier décembre la magal ga Kaso Mbàkke Kajoor.
Waaw, Mbàkke Kajoor, waaw.
Waaw, ñoo ngi koy waajalaat de.
Est-ce que naa ko Yàlla yëg rek, incha Allah.
Incha Allah.
Ndeysaan.
Incha Allah.
Maa ngi lay ziar baax na sëñ Massar.
Waaw, na ko Yàlla nangu.
Di ñaanal sëñ Cheikh Seck ñàkk sikk.
Jërëjëf.
Ndeysaan, amin.
Moom sikkam mooy bëgg sëñ Tuubaa, Yàlla na si sax lool.
ak sax Amin waay.
Waaw, bëgg na Sëñ Tuubaa de.
Loolu de lu Dégg naa ci lool.
Murit la de.
Baye Baara gaaw.
Waaw.
Maa ngi koy ziar bu baax, Baye Baara génn ngi koy ziar bu baax.
Ndeysaan, jërëjëf Baara. Ndeysaan.
Loolu nag ci waxtaan wi.
Ndeysaan.
Sëñ Bàcc.
Ci waxtaan mooy jàmm.
Ah.
Ndax damay wax naan borom kër boo amul jàmm.
Ah.
Njaboot gi du am jàmm.
Déedéet.
Njaboot tamit boo amul jàmm, borom kër du am jàmm.
Du am jàmm, dëgg la.
Jàmm mooy lépp.
Jàmm ci la lépp xaj.
Te sëñ ci wax naan fu jàmm amul bu fa yéene tamit du fanaan.
Déedéet.
Loolu mooy am.
Lay ndeysaan.
Bu baax fii mu wax fu nu jëm, kon Yàlla na ko Yàlla defal.
Amiin yaa rabbal alamin.
Ndax Daaru Salaam mooy këru jàmm.
Mooy kërug jàmm, dëgg la.
Aljanna am na kër gu Daaru Salaam.
Wallaay.
Ndax ba muy jàngal tasawudu subaan naan Yàlla dugg àjjana kër gu Daaru Salaam.
Waaw waaw.
Foofu maa indi na ko fa.
Waaw, dëgg la, Daaru Salaam.
Waaw, kon nag jàmm mooy lépp. Tey li nga wax naan maanaam suñu borom mooy far nguur. Képp ku Yàlla far xamal li daa jaar ci yow jàll.
Dëgg la de.
Ndax boo xoolee Senghor bi fi di ko jaar.
Waaw.
Ba tey fi nekk nii tey. Lu fa waay defoon ci lu baax ñàkk nga ko.
Dëgg la.
Mooy alal, alal boo ko amee rek lu baax boo ko defee day dem romb.
Dëgg la.
Ndax yi saa salaam la mu waxoon naan gaaw ci juróom yi balaa juróom a ñëw.
Aha.
Booy dund da ngaa def lu baax balaa faatu ñëw.
Dëgg la.
Boo amee gaawal def lu baax balaa ñàkk ñëw.
Mu lay.
Soo wéree gaawal def lu baax balaa wéri de ñëw.
Aha.
Bu sa temps amee gaawal def lu baax balaa fàtte ñëw.
Mu lay.
Kon nag loolu juróom yooyu Sëñ Tuubaa indi ko ci suuf saar bi.
Waaw waaw, comme yaa ngi dund, gaawal balaa dee ñëw.
Waaw walaay.
Waaw, ndeysaan ci.
Kon macha Allah am na solo.
Jërëjëf waay sëñ Bàcc.
Ñëpp nag ci saa sëñ Baye Mor Ndiaye.
Ndeysaan.
Moom mi dëkk Caaro yi borom baax la taw bi wax taarif sëñ Mënoo Mbàkke, maa ngi koy siyaar bu baax a baax.
Ndeysaan.
Taarif bari waa Kastoor nag bàyyiwuñu kenn.
Macha Allah.
Jërëjëf, nu ngi
Baax na suñu borom defal tawfeex.
Amin amin amin.
Jërëjëf, jërëjëf sëñ Bàcc. Ndeysaan, nu ngi siyaar waa xar waa Castor gépp.
Waaw, sëñ Bàcc Gueye Castor.
Xam nga émission bi li ko tax a am solo mooy ay boroomi xam-xam noo ciy dugg.
Dëgg la, sëñ Maxtaar, jëlal kii.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Waaw, ku baax ki.
Ñu ngi lay ziar sopp na bi.
Mbakke.
Ñu ngi lay ziar bu baax a baax a baax.
Noo nga la koy delloo bu baax, kooku kana?
Baye Fall ñi nga Yoof.
Sëñ Baye Fall ñi ngi Yoof mu baax.
Waaw, ñu ngi lay ziar bu baax a baax a baax.
Na ko sa borom nangu.
Mbàkke, sëñ Baye Fall.
Waaye na mun naa la de ziar
Wallaay maa la raw sama waay.
Baye Fall baa yaa ngi ci jàmm.
Déggante de.
Loolu kay mbaa yaa ngi am jàmm.
Fan yii nag damaa tooguloon nekk Kajoor ak di jaabante yooyu, xam naa moo tax ma gëj a teewlu saa Waaye noonu lañ leen di bàyyee xel bu baax a baax a baax.
Waaw waaw waaw, dëgg la ndeysaan. Alhamdulilah.
Ndeysaan, jërëjëf.
Di leen nuyu bu baax te di leen ñaanal Yàlla guddal fan yi te wéral leen.
Amiin.
Amiin yaa rabbal alamin.
Siyaar ñaari murit yi fi génne léegi.
Ndeysaan, Baye Baara ak sëñ Bàcc.
Mouhamadul, waaw, ak sëñ Bàcc. Di ñaanal Cheikh Mouhamadul Mountakha Mbacké Yàlla bàyyi ko fi.
Amiin amiin amiin.
Te kartanal ko.
Amiin.
Te mu ànd koog murit yi.
Amiin.
Liggéey sëñ Tuubaa bi.
Amiin.
Ñaanal ko bu baax sëriñ am ni Moodu Benn Fall ak mboolem njabootu maam Cheikh Fall gi yëpp.
Amiin.
Di leen ñaanal bu baax a baax a baax a baax, di ñaanal Alhaaji Mbakkiwu Fay borom rajo bi. Ak yéen ñi koy jàppale ñëpp rek, Yàlla doole leen jàmm.
Amiin.
Sëñ Cheikh.
Mbacke.
Yéen de dañ leen a war a ñaanal bu baax a baax a baax.
Ndeysaan, soxla nañ ko lool de.
Naa yéen a ngi def liggéey bu am solo ci addina bi. Jëlale naa réewum Sénégal sax, waaye addina bi.
Ak
Xanaa fu rajo bi àggul, waaye fépp fu fi rajo bi àgg. Képp ku Yàlla taw fii xal nag laa wax ba ba nga koy teewlu. War ngaa dollee sant Yàlla.
Alhamdulilah.
Ndax li dalee fi jant bi fenkee ba ca xaaju guddi, émission bu ngeen fi def luy jëriñ doomu aadama la.
Alhamdulilah.
Mi ngi mel ni docteur bi Yàlla dimbali. Melaat bi ñëw tam am garab yoo xay si bu ko naanee incha Allah la day saafaraw.
Ndeysaan.
Yéen ku leen di diglu jàngoro xol jum am. Yàlla dina ko dimbali, dana saafaraw.
Ak
Dëgg la.
Nag ku amul tawféexi diglu leen, waaye képp ku am tawféexi diglu leen moom.
Ndeysaan.
Dina am dimbal.
Amiin.
Jërëjëf.
Kon nag mënuñu di leen ñaanal.
Amiin.
Lim mat a wax lépp. Sopp na bi moomu wax na ko.
Wallaay ndeysaan.
Moom ñu ngi koy ñaanal bu baax a baax a baax a baax.
Amiin waay, amiin waay.
Barkeb sëñ Tuubaa ak maam Cheikh Ibrahima Fall.
Ak
Jërëjëf.
Maa ngi siyaar ñëpp.
Jërëjëf.
Jërëjëf sëñ Baye
Baye Fall waay.
Sama sëriñ ba sëñ Cheikh ke.
Sëñ Cheikh Sey.
Sëñ Cheikh Sey ak.
Sëñ Abdoulaat.
Waaw, sëñ Abdoulaat.
Waaw.
Ñun ñëpp rek. Nuyul ma leen.
Incha Allah.
Jërëjëf.
Jërëjëf. Ma nga noonu sëñ Baye Fall ñi ngi.
Ndeysaan, yal na ko Yàlla fay.
Waaw, ñoo ngi
Ñaan gi mu ñaan yal na ko Yàlla nangu. Te boole na ko ñun ñëpp.
Sëñ Maxtaar am na ko duggaat daa mel ni.
Waaw, bismillah.
Asalaamaaleykum wa rahmatulah.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Soppe Nabi.
Ku baax kooku Mbacke.
Maa ngi lay laajin Dramé, soppe Moustapha, ñu ngi jànkatu xasida.
Sëñ Layin.
Ah, waaye yéen dama leen a gëj a gis de.
Sëñ Layin.
Maa ngi leen di ziare bu baax a baax.
Sëñ Laay, mbaa yaa ngi ci jàmm?
Maa ngi sant sëñ Tuubaa wér kay.
Sëñ Laay Xasaayit.
Waaw, mu ngoog.
Waaw, bëgg naa ko, waaw, xaw naa ko bëgg de.
Sëñ Laay Xasaayit.
Yéen jànkati xasida yi, bu ngeen duggee da ngeen war a yëkkati ñaari bayit sa nit ñi dégg leen.
Waaw.
Ndax xar bu jubee gaar day corné.
Maa ngi lay siyaar sëñ Layin.
Waaw, ñu ngi lay ziar bu baax a baax, di ziar auditeurs yi teewlu yëpp.
Jërëjëf Dramé.
Ak auditeurs yi, di ziar mbokkum génn léegi.
Ndeysaan, sëñ Bàcc.
Waaw, di wax ne kàddu gi am na solo.
Sëñ Baye Fall, sëñ Baye Fall, waaw.
Yaakaar naa ne wér na de, amul sax fekk fu rajo bi yeggul, ndax fu rajo bi yeggul tamit maa nit ñaa ngi enregistré di envoyé ci groupe WhatsApp bi, kon yaakaar ne comme àgg na fépp.
Noonu ndeysaan.
Waaw, kon nag loolu mu wax moom lu wér, te yéen a ngi def liggéey bu am solo ci réew mi, ci àdduna bi. Waaw, ñu ngi leen ñaan daal suñu Boroom guddal seen i fan, wéral seen i cër.
Amiin yaa rabbal aalamiin.
Waaw, de moom wax dëgg Yàlla waxtaan wi daa ala doome ci nu ma ko mën a waxee.
Wallaay.
Ndax kii nga ni ko sëñ Fall waxee. Dam ne maanaam comme ñi nga xam ne ñoo jiite réew mi, ni mu maa nga dégg mu koy wax. Ma ne ko man ne déggoon naa ci président mu wax ci ba mu commencé mu ne man naxante wu ma ba jël réew mi. Te su ma nu ma ko faral du ma ko naxante, te ko ci bis bu Yàlla jël maanaam fas yéene moom nekk ay naxante. Maanaam moom wax na ne gëm na ne moom Yàlla ko jox, te gëm na ne Yàlla moo koy nangaat. Loolu de sant naa ci Yàlla, te am naa ci yaakaar tamit comme noonu la koy doxalee. Kanaan rek mu jàppale ñi.
Amin.
Waaw, beneen bi tamit ki nga xam ne tey moo jiite gouvernement mi, premier ministre. Damaa mos a dégg boobu nekkagul fi mu nekk, waaye du ma daan dégg muy jox exemple ba jox exemple Touba Ca Kanam. Te Touba Ca Kanam yaakaar naa ne maam fu ne kenn réeratul leen ci àdduna bi. Ñu liggéey ku ne xam na ko. Kon nag loolu daal gannaaw dina moom ba jël exemple Touba Ca Kanam rek, yaakaar naa ne kon tey mu dem bu jiite gouvernement bi, yaakaar naa kon xel war naa dal ci moom.
Ndeysaan.
Waaw, yaakaar nag mën na am nag, yaay suñu borom nag moom mooy xool lu ko neex mu dogal ko. Waaye daal ñu ngi ñaan suñu borom subhanahu wa taala moom mooy xam ne mooy def lu ko neex. Maam Yàlla na bu yaakaar yàqu daal suñu.
Amiin yaa rabbal aalamiin.
Waaw, ci barke alxuraan.
Amiin, jërëjëf waay, jërëjëf, jërëjëf, waaw.
Jërëjëf sëñ Layin Dramé.
Yal na leen Yàlla jàppale.
Amiin, amiin.
Jar na noo ñaanal lool.
Walaay sëñ Maxtaar, jëlal kii.
Ah, bismillah, asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Sëñ Baye Fall Jong.
Sëñ Baye Fall Jong.
Waaw, Baye Fall Jong si Kambaaw.
Ndeysaan, Baye Fall Jong, xaritu sëñ Ndaw.
Waaw, Baye Cheikh Ndaw.
Wala Baye Cheikh Ndaw.
Waaw, moom ngoog.
Wala Baye Cheikh Ndaw mu baax mu gore ma.
Macha Allah, ñu ngi leen di siyaar bu baax suñ sopp.
Waaw, yal na sa borom nangul nu ko te defal nu yool bi bi jaahi rasulillah.
Siyaare sëriñ ñàkk sikk moomu.
Jërëjëf sëñ Baye Fall.
Ñu ñaan sama borom dolli seen xam-xam ak seen wér.
Amiin. Amiin, barke sëñ Tuubaa.
Tey nag dañoo loolu bu doon say dañoo romb xol bu sedd.
Ah, alhamdulilah.
Xam naa ne man noonu wax ni moom xol félicitaire na rek.
Wallaay.
Kon de sedd na.
Romb na xol, waaw, xol bi romb na
Frigidaire de moom mooy formé, moom romb na for sedd. Formé daal romb na sedd moom.
Waaw, macha Allah.
Ndeysaan.
Ndeysaan, jërëjëf. Yal na Yàlla bëggee noonu, yal na Yàlla kontaan ci noonu.
Moom yal na ko njiitu réew mi dégg.
Amiin yaa rabbal aalamiin.
Yal na ko njiitu réew mi dégg ak ku mu àndal. Li ngeen wax rek moom, bu ñu ko déggee rek, dinañ baaxle àdduna ak alaaxira.
Wallaay ndeysaan.
Waaw, ndax l'islam mooy dëgg. Te jëf ju rafet kenn mënu koo suul.
Déedéet.
Gis nga, booy jëf-jëf ju rafet da ngay gëm ni kenn mënu koo suul.
Ndeysaan.
Luñ ko suul suul rek.
Musale ko.
Bu tee day sulleeku. Waaw, mu mottandiku it tas yaakaar. Waaw, bu ko defee li mu ciy toftalaat mooy mu dimbalee te yaatal yërmandeem.
Ci Yàlla.
Lu mu yaatal yërmandeem rek doyut.
Lay dëgg la mos.
Waaw, ñett yooyu daal ñu ngi ko ci dolli di ko dénk. Waaw, nay sax ci jëf ju rafet, te ku mën a dimbali na la dimbali te Yàlla rek tax. Am na teraanga yoom bu la ko Yàlla defalee doo sant alhamdulilah rabbil alamin. Du doy de, maanaam ni ngay sant Yàlla mooy natt yi lay nit ñi di teg.
Nga di ko muñ, xewal yim la jox nga bokk koog mbindaa fa ne mi, loolu mooy sant Yàlla.
Loolu mooy sant Yàlla.
I'malu ahla Daawuda sukkuran, ci jëf la ni sant Yàlla ki man. Ki man aw làmmiñam sant Yàlla alhamdulilah doo nga doyut ci.
Ki nga xam ne mooy faqiir ba mënut a jëf nag, néew doole.
Waaw ko.
Moom sant làmmeñ na ko bari.
Waaw.
Mooy sama classe gi xanaa.
Ndax mënut a jëf. Ay ibaada tamit na bari.
Waaw.
Waaye ki mën a jëf na def ay farataam te dem dimbali jaam ñi jaamu ci Yàlla.
Lay dëgg la mos, loolu de wér na peng.
Kon nag loolu daal mooy sama gis-gis.
Jërëjëf waay.
Yàlla na Yàlla fay, Yàlla
Ay Baye Fall waay, wax na dëgg de.
Te yokk seen xam-xam.
Amiin.
Te lépp ci lislaam ci
Fall ñu ngi si Kab Mbaaw, jërëjëf.
Tabarakallahu fiik.
Leer na de.
Macha Allah, jërëjëf sëñ Baye Fall Jong nekk fële ci Gambaay.
Baye Fall Jong, Waaw.
Waaw, wala Baye Cheikh Ndaw.
Maa ngi la doon wax ni la ay borom xam-xam rek ñooy dugg, macha Allah.
Sëñ Makhtar. Wallaay ndeysaan, jëlal kii.
Waaw, asalaamaaleykum.
Waaw, daa mel ne xam naa na defaat 33 864 77 02 rek dina mën a ànd ak ñun incha Allah, jël ko.
Sa borom Bisimilah, asalaamaaleykum.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Sëriñ Maxtaar Ngom sopp na bi.
Mbacke Balla.
Ñu ngi leen ziar bu baax a baax.
Waaw, yéen a ko sa borom nangu kooku.
Di ziar Sëriñ Cheikh ñàkk si ko moom.
Jërëjëf.
Ndeysaan.
Ñu ngi leen ndokkeel bu baax, suñu bàyyi jéen yaram la.
Ah, Baye Jenn yaaram, sama waa ji, sama sëriñ.
Ñu ngi leen di ziar bu baax.
Moom ab sëriñ la.
Waaw, ndeysaan.
Alhamdulilah, ñu ngi leen
ku yiw ci tedd.
Waaw.
Ana Lunta?
Mi ngi fi, mi ngi fi jàmm bu baax kay.
Waaw, nu ngi koy siyaare bu baax.
Alxames da dina ñëw fi moog sëñ Cheikh Sey.
Ah.
Waaw.
Alhamdulilah.
Ah, kon dina kawe.
Waaw.
Ñu ngi leen di ziar bu baax a baax.
Jërëjëf, jërëjëf Baye Jenn yaaram.
di leen ndokkeel bu baax a baax ci waxtu bi.
Waaw, di ñaan Yàlla yàggal taxawaay bi.
Amiin, amiin ci barke Sëñ Tuubaa, di ñaan suñu borom def ñu dégg ak topp.
Amiin yaa rabbal aalamiin.
Wax dëgg Yàlla, seen waxtaan bi ngeen indi moom waxtaan bu jamono soxla la.
Ah waaw.
Yéen moom damay faral di wax jamono ji ñu toll ak campagne bi fi mu toll, politiciens yëpp leen war a déglu.
Wallaay ndeysaan.
Te saa bu leen dégloo, la ngeen wax ñu jël ko jëfe ko. Buñ ko jëfee moom njëriñ lañ ciy jële.
Dëgg la de.
Waaw, Sëñ Tuubaa dafa wax ni: wax fir lana wa afina bi afiya.
Waaw.
Takkoon fi daare ne xayra afiya.
Wallaay dëgg la moos.
Ndeysaan.
Gannaaw mu ñaanal julli yëpp ak njéglu suñu borom, jàmm leen ñaan àdduna ak alaaxira.
Wallaay.
Moo tax Sëñ Tuubaa daana wax naan gisuma lu ko gën àdduna, gisuma lu ko gën alaaxira.
Wallaay, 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 dëgg la.
Waaw, damaa dégg ci làmmiñu Sëñ Abdou Lahad Bousso mi nga xam ne ci Muxaddamatul Xidma la bokk ci jumaa ji.
Waaw.
Abdoulaye Bousso Maram.
Ñoom, waaw, ñoom ñi nga xam ne ñooy saytu barab sëñ mag bi.
Waaw, ayadahumullah.
Ñoom, waaw, ñoom nee nañ barab sëñ mag bi am na buntu kaw bu fa nekk boo xam ne.
Waaw.
Nee nañ ñoom dañuy seetlu ni sa guddi gu jote.
Waaw.
Day laam leer boo xam ne maam day bàyyi ko ci asamaan tàbbi ci buntu boobu jaar ci biir barab sëñ mag bi.
Ëpp tëlaw.
Nee na yenn saa bu dul nawet sax am ndox bu fay jaar. Nee na yenn saa yi ñoom tamit dañ koy tijji, nee na. Nee na bu réew bi nekkee ci xat-xat ak jafe-jafe bañ jàpp ne na tàq. Nee na saa bu ñu tijjee bunt bi téye mi day dalaat.
Nga ni?
Waaw.
Bousso moo ko nettal ma dégg.
Allahu
Wér na péng lépp ci moom lay.
Boobu noonu moo tiim barab sëñ mag bi.
Oh.
La ilaha illallah.
Loolu la Sëñ Tuubaa waxoon ne nafaane wa bee yan fa nga waraa.
Waaw, wallaay, barke Sëñ Tuubaa.
Waaw, Yàlla damaa jëriñ te si man lay jëriñee mindee fi.
Seet.
Loolu wax si Abdou Lahad Bousso wax ji dëgg la ko.
Ah waay, bay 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 jenn waay.
Ah, ñu leen di ziar bu baax nag.
Oh.
Ëpp tëlaw.
Ah waay, ëpp talaw moom.
Ne ko ëpp tëlaw. Day dala Sëñ Tuubaa moo ci génn. Xam nga moom.
Lii de maa ngi koy doog a dégg.
Dama lay wax tuuti rek, Sëñ Tuubaa bokk ci.
Barke borom
Ba andi ni malaasur wa moom sax waa iman la waxoon ca tàmbali ba di.
Nga ni?
Man maay wéerukaay ji. Man maay kaaraange ji, maa leen di mën a aar.
Allahu akbar.
Te maay solution bi, loolu la.
Waaw, mooy solution bi.
Ah, moom la waay.
Jëlal kii.
Asalaamaaleykum.
Man da
Waaw, nii laa bëgg jànkati xasida yi di animé sunu kii bi def benn bayit du ko wax.
Ndeysaan, waaw góor waay.
Ndeysaan.
نفى لغير الله قبل في البريء.
Ndeysaan.
لبدر الأسود كالدري.
Waaw góor, macha Allah.
نفى لغير الله في النكار.
Kulla adan li jarrahu
كل أسن لي جره مكار.
Ndeysaan, yoonu géej gaa ngoog.
Waaw góor waay.
علمني الرحمن في سفينة.
Ndeysaan.
في آل بدر.
Xadim sil madina. Waaw góor.
Ndeysaan Jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf.
Wa rahmatullah.
Waaleykum salaam wa rahmatullah. Kooku?
Kii di jàmbar la.
Cheikh Kane.
Sëñ Cheikh Kan xasaayit.
Waaw góor waay.
Ndongal suñu Cheikh tey.
Le ah, sëñ Cheikh waay, njàng mi de bu neexoon dana ba bu yàggoon baax de, xanaa émission bi la waaye neex na de.
Tubarkal la.
Kéemaan la nekk, kéemaan la.
Ndeysaan, xasida googu la Sëñ Tuubaa nettalee dugg géej gi.
Waaw, ndeysaan.
Waaw, wér na de.
Waaw, waaye nettali gi nag.
Bu baax nag.
Nga nettali googu Sëñ Tuubaa nettali géej gi. Ci nga xamee Sëñ Tuubaa du Yàlla ñoru ko.
Waaw.
Karaamaat yi feeñ ci moom diggante géej gi yépp ci Sëñ Mudu Lamin Jóob Dagana wax ko, Sëñ Musaa Ka wax ko.
Waaw.
Te leen lu ci ne moo leen ko nettali boppam.
Waaw.
Moom bi muy bind jawaabu Abdoulatif boobu, waxu ci benn li ko Yàlla defal ak li mu doon la wax.
Ndeysaan.
Ndeysaan.
Moo tax Yàlla danga koy teel.
Tey.
Àdduna mosu koo tax a xëy, mosu koo tax a gont, mosu koo tax a griñaan.
Wallaay.
Mu ngi lay siyaare bu baax si soxna si Seex.
Maa ngi nangu ziar baax tey tuub nag bu baax ci baat bi.
Ndeysaan, am na solo de.
Maa ngi leen ziar bu baax tey fedd sama kóllëre sama diggante yéen daal.
Jërëjëf, Yàlla nañu ko Yàlla teel.
Di ñaan suñu borom taxaw leen bu baax.
Amiin yaa rabbal aalamiin.
Te dolli seen kàttan, yokk xam-xam bu baax.
Amiin bi jaay Rasulullah sallallahu alayhi
Ba keroog bi émission bi nga doon defee sëñ Abdourahmane Ndaw, maa ngi doon teewlu kii bu baax seen weer.
Ah waa seen weer ji Lamp Fall, waaw, wax nga dëgg.
Maa ngi ko doon teewlu bu baax.
Waaw, ndeysaan, ñooñu dañuy suñuy lépp.
Wax dëgg Yàlla ñun moom loolu moo lu baax daal moo ñu ñor.
Waaw, jërëjëf, jërëjëf.
Ay ndaw lan daal, waaye dara ñoruñu lu sëñ bi ak mbindum sëriñ bi daal.
Wallaay ndeysaan.
Ñu ngi leen di siyaare bu baax te di leen jox seen wàccuwaay.
Jërëjëf.
Te di sàkk ñaan ci yéen nag bu baax, ngeen dolli ñuy ñaanal bu baax.
Amiin, jërëjëf.
Di siyaare suñu Cheikh tey bu baax, di ko jox wàccuwaayam.
Ndeysaan.
Moom mbaru daa ara jësul xolof Touba Guédiawaye.
Waaw góor waay.
Ndeysaan, jërëjëf waay.
Cheikh Kane.
Jërëjëf, ñu ngi leen di siyaare bu baax.
Kan Diallo Seer.
Sëñ Cheikh Kane na Touba Guédiawaye.
Waaw, ku baax.
Wala réew sëñ Cheikh Sey Asiru.
Ndeysaan.
Waaw, ñoo ngi koy siyaare bu baax a baax a baax. Sëñ Maxtaar, daa mel ne am na ku tàbbiwaat de.
Waaw, na tàbbiwaat, nañu tàbbi rek nu wax ak ñoom.
Ay ca bismillah.
Jël ko.
Alhamdulilahi rabbil alamina.
Waaw.
Baye Cheikh Ndaw.
Alhamdulilahi rabbil alamina.
Alhamdulilahi rabbil alamin.
Jërëjëf Cheikhina Ahmadul Khadim.
Jërëjëf Cheikhna Ahmadul Khadim.
Jar na ko de.
Jara am Cheikh Ibrahima Fall Babil Mouridine.
Jaaraama Cheikh Ibrahima Fall Babul Mouridine wal Mouridat.
Tey Baye Cheikh.
Maxtaar.
Mbakke.
Maxtaar.
Waaw, Maxtaar a ngi nii de.
Ca tànneef ya.
Tey yàlla nañ ca bokk.
Alhamdulilahi rabbil alamin.
Alhamdulilahi rabbil alamin.
Ñàkk sikk.
Mbàkke Baye Cheikh Ndaw. Baye Fall.
Ba ngay dem xuru Mbàkke waroon ngaa yóbbaale sama waaju baax jooju.
Ci Ah, da ngaa demoon Xuru Mbàkke?
Wax nga dëgg de. Waaw.
Ba nga toogee ca xuru Mbàkke de doon naan kafe ga.
Waaye Baye Cheikh yow mi.
Kafe googee nga doon naan.
Baye Cheikh yow mi.
Te la ko doon defal.
Waaw.
Rakk la ci ñun.
Waaye loolu yow kay yow lu tax yóbbu woon bokk Xuru Mbàkke yow it nag.
Maa ngi siyaare Serigne Jong di ko ñaanal jàmm ak taw.
Ndeysaan Baye Fall Jong ndeysaan saa boo wootee tudd la.
Waaw, ku la bëgg la. Walaay walaay ndeysaan.
Man moom ma lay fàttali ci lu bari.
Waaw, dégg naa ko, yàlla na yàlla boole ñu defal jàmm ci barkeb
Amiin ci barkeb Sëñ Tuubaa ak Cheikh Ibra, amiin.
Ci barkeb liggéey Sëñ Tuubaa ak Cheikh Ibra.
Amiin.
Ñun ñëpp yàlla nañ bokk am jàmm.
Amiin.
Waaye amiin waay ndaw.
Ki nekk ci boppu saxaar mbaa mu nekk ci boppu oto di ko dawal. Nan koy dollee ñaanal mu mucc ndax ñun ñi ci biir ñu ànd ak moom mucc.
Waaw, loolu rek a baax.
Tawfeex nga neen.
Jërëjëf.
Baye Cheikh, waaw, maa ngi nuyu sëñ Mamadou Diop mi muy wax.
Ndeysaan.
Moo nu seggaloon café gu neex ga ca Xuru Mbàkke.
Waaw, loolu kañ la woon?
Fan yii rek, semaine bee rek.
Ah, da ngeen demoon rek ziyaare ji.
Waaw, fa lañ demoon yendu fa ndeysaan.
Def ngeen loo xam ne neex na sëñ Tuubaa de.
Waaw ndeysaan.
Sëñ Abibulaay mii rakkam sëñ bi nee na dafa am bis mu ne dafay dem ndax nee na da koo bàyyi foofu rek mu wéet, kenn ñëwul fi moom.
Walay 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 ndeysaan.
Moo taxoon sëñ Tuubaa dël sëñ Bay Jaxate ne ko nekkal ma fi.
Oh waaye sëñ Maxtaar.
Barab bu mat a demee ngi noonu.
Waaw, ndax wax nañu
Gis nga ki dem ca barab ba ak ki demul ca barab ba duñ yem mukk ci àdduna.
Ah alhamdulilah, ndokkee ñun bañ ca demee.
Waaw, barab bu doy waar la.
Nee nañ si Abdou Lahad nee na ku fa ku sa aajo norta faju doo fa dem.
Doo fa dem, dëgg la.
Moo tax ñoo ngi sant yàlla bu baax ba nu fa yàlla yóbbu. Man nag boobooy sama ñeenteelu dem fa.
Waaw.
Jëlal kii.
Asalaamaaleykum.
Waaw, bëgg ceeb.
Kii de seen mbokkum soxna Ndey Diouf.
Soxna Ndey.
Wala soxna Awa Seen, soxna Awa Seen.
Ñu ngi leen di ziar bu baax a baax.
Soxna Awa Seen daa mel ni am loo log de wàññi yàppi ko.
Man kay logu ma dara, maa ngi dem naa ba suñu penc laa toog.
Ah, lii kay kéemaan la ajogoo kon xanaa.
Soxna Awa, soxna Awa daa mel ni sëñ Maxtaar jël na la njël mu njëkk de.
Waaye kii kay sa waay am na lu mu tiim rek boo demee ndax coupé bi gaaw na trop.
Mbaadu.
Am na ngaa yor pro.
Mbaadu.
Man da nga
Bi li nga log rek mu coupé la. Ñoo ngi koy siyaare baax di ko taaxirlu, xam naa dina dellusiwaat soxna Awa Seen.
Waaw.
Mook soxna Ndey Diouf ñoo ngi leen di siyaare.
Ndeysaan ak ndeysaan, yow yaa ngi may fàttali sama jigéen bu baax ba di sama sëriñ ajaratu maam Diouf mi wàcc liggéey barki démb.
Ndeysaan ndeysaan, yàlla na yàlla yokk leeram.
Noo ngi ñaan ci doole Sëriñ Tuubaa, yàlla na ko yàlla jéggal te yërëm ko.
Xaare ko ci aljana ya.
Yàlla na dajeeg maam Cheikh Ibrahima Fall moom bëggoon ba jeex ca tàkk.
Waaw, murid la woon de, Cheikh Ibra rek la
bëggoon jàngkat yi def leen càmmeñ.
Wallaay barki Wallaahi barki Yenn saa mu déglu lu neex.
Jàngkat bu nekk daa defe ne yow la gën a bëgg. ak waxtaankat yi. Waaw.
Woo ma téléphone ni ma kii kan la, yónnee ma ko WhatsApp.
Ndeysaan.
Ma xool ko ni ko kii diw la, mu ne ma mën nga am nga numéro am, ma ne ko waaw, mu ne ma dimbali ma ko.
Dafa bëgg Sëriñ Tuubaa.
Waaw, bu ma ko yónnee numéro bi mu woo ko ndeysaan, wax ko kàddu yu bëgg.
Ndeysaan.
Waaw, maanaam day koo xam ni wax dëgg yàlla lu baax rek ko ñoroon.
Waaw, noo ngi ñaan sàkku ci mboolem ku déglu ñu defal ko lixlaas.
Waaw.
Fatiha ak fukki lixlaas ak benn, ñaan sa borom soxna maam Diouf, ajaratu maam Diouf.
Waaw ndeysaan.
Ku bëggoon Cheikh Ibrahima Fall Ba.
Dimanche la woon sarax sax ndeysaan.
Waaw, demoon naa ci. Xam nga moom magam soxna Xadi mi seenub taaw.
Waaw.
Sëñ dan Marema daa ma ko defoon jarbaat.
Ma ngoog si sëñ Fallou gis naa ko fa.
Waaw, ma ngoog moom ñu ay jarbaati sëñ dan Marema daam lan.
Gis naa fa sëñ Fallou transitaire.
Waaw, ñoom sëñ moom Cheikh soxna Xadi moom sëñ dan Marema daam may na ko sax ab taalibe.
Ah.
Andi ko sama taalibe bi may naa la ko. Waaleykum salaam. Asalaamaaleykum. Asalaamaaleykum.
Na defaat 33 864 77 02 sëñ Maxtaar.
Waaw.
Soxna say bata tam.
Waaw, say bataay magam.
Waaw, nga xam ne sëñ Siidi moom sëñ Abdou Lahad ko yor.
Ndeysaan, ku baax a baax moom it te bëgg sëñ Tuubaa.
Waaw, sëñ Abdou Lahad rek la bëgg.
Waaw, moom Cheikh Abdou Lahad rek la bëgg moom.
Waaw ndeysaan.
Waaw, sëñ sa moom.
Ñoo ngi leen koy jaale bu baax a baax a baax.
Waaw, di ñaan yàlla na leen tëddoo jàmm. Ku baax dem na nag. Soxna maam Diouf ku baax te lewet, ñàkk wex ñàkk sikk dem ba lewet benn waxtaan.
Ndeysaan, moo mën ko fi ne nii de sa mbégte moom xam naa ni yaa nga ca, ndax la nga doon ñaan yàlla mooy dëkk Touba. Xam nga mujj gi Touba la dëkk.
Waaw, daa korite gi paas laa ko mujj gis man ci dangi suma ñaaru sëñ dan ma daam ko mu ñëw ci kër gi.
Wallaay ndeysaan.
Ma naa ko ah man ndax dëgg yàlla yow daal moom man dama laa mu ne ma maa ngi Touba léegi.
Touba la dëkk.
Ma ne ko kon sax ñaan nangu na.
Mu ne ma sëñ Cheikh la ma doon ñaan yàlla ci sama dund defal na ma ko léegi, Touba laa ñibbi.
Barke Sëriñ Bamba.
Ma ne ko ah loolu tawféex la.
Xanaa am jàmm de.
Alhamdulilah, amiin.
Yàlla bu ko cet jiitu ci barke Sëñ Tuubaa. Ñaanam ko lu ne am na fa. Jàngkat yëpp a ñëw.
Walaay, walaay, ndeysaan. Sëñ Xaadim
Ñëpp ci jàngkat yi ñëw nañ. Waaw, ñëpp ci jàngkat yi ñëw nañ.
Ñun sëñ Modou Galas.
Xaadim Gueye barki démb bisam bi kawe na lool.
Walaay, walaay, walaay.
Waaye sëñ Xaadim Gueye nag xolam la ko Yàlla fay de.
Ma ngoog.
Sëñ Xaadim Gueye jàngkat xasaayit. Bisam bi benn bisub jàngkat bu ni ma sa toll mosuma koo gis man.
Déedéet, mostam. Sëñ Modou Galas nag le 8 la.
Waaw, Modou Galas moom le 8, waaw.
Waaw, bëgg nañ ko dalal fii ndax moom daa bokk ci ambassadeur yi.
Waaw, moom ambassadeur la fii ci télé.
Jëlal kii, sëñ Maxtaar.
Lu baax.
Asalaamaaleykum.
Sëñ Maxtaar, sëñ Maxtaar Ngom.
Mbakke.
La bàyyi jéem xam nga sëñ Malick Basin si.
Waaw, sëñ Malick Basin si wàllu yu wa.
Am kàddu yi am solo yu mu waxoon, dafa wax ni.
Waaw.
Nee na li yàq jamono ji.
Ah.
Nee na ñoom seeni jamono.
Ah.
Da nga koy doon ba xam ne moom nga.
Ah.
Ñu jiñ la ko nga lànk.
Ëpp tëlaw.
Waaw, daana jamono ji ñi nekk. Nee na doo ko doon. Te ku la ko jiñul nga mel, te ku la ko jiñ nga nangu.
Fu àddunay jage nag. Xam nga ne loolu nun la ilaha illa ay bay jën.
Daan ne Yàlla.
Waaw.
Loo am am xel doo ko nax, loo defi defi du la nax.
La ilaha illallah.
Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu.
Kii Baye Jën.
Jooju wax de moom li ñu waxoon lépp résumé na ko.
Baye Jën mii.
Ah, Baye Jën yow nitu Yàlla la.
C'est
Foofu mu nekk jaamu Yàlla rek la fay nekk.
Waaw, walaay, walaay, Yàlla na ko Yàlla defal Ndeysaan.
Xam ne naa sëriñ la bu mag. Yàlla na ko Yàlla fay, lii de doy na war.
Waaw, lu am solo la wax. Lu am solo la wax. Baye Jën ndeysaan. Yàlla na ko Yàlla defal jàmm.
Aywa, sëñ Malick Basin si waay.
Kenn du moom.
Xam nga sëñ Malick Basin si. Sëñ Maxtar Penda si ko jur, bisimilah, asalaamaaleykum.
يسر لي ميسر عسيري مختار ولي بلا مسيري.
Ah kay.
يسر لي ميسر العسير.
Amin.
مختار لي بلا مسير.
Amin.
ولا لهين لسواي مدبرا. بما على سري يدوم متوجها.
Amin.
ما توجه مكالي ليا باقنا بسكري وهو ليا.
Amin.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ah, tey sirul mooy sirul asira ngoog de.
Soppe Moussa ñu ngi ma dellu si.
Ah.
Waaw, maa ngi tuub de.
Góor waay.
Man daal maa ngi ñaan ñaari bayit yi nga yëkkati.
Waaw.
Yal na ko Yàlla nangu, Yàlla sëñ ba ma Yàlla nangul na ko ma, waaye yal na nu ko defal ci lii nu jëm moo doon jàmm.
Amin, amin waay, amin, amin, amin.
Yàlla jàppandal dama lépp lu jafe woon la sëñ Tuubaa wax.
Nga ni.
Wa barke Sëriñ Bamba.
Waaw, daa mel ne kay xool nañ ko ba pare, man ñuy xaar ñu jëm ko barkeeloo ndax.
Waaw, Yàlla na Yàlla jàppandal lépp am ci jàmm ak salaam ak xewel, dara bañ am ci lu dul jàmm.
Amin, amin.
Kuy gañe gañe, kuy ñàkk ñàkk ci jàmm.
Amin. Waaw, daa am lu ma laaj ba fekkee mën naa nekk may sàkku ci ndigal ba xam.
Loo bëgg a laaj?
Waaw, xam ndax ñun xam nga dañuy faral di dugal denn ci YouTube bi.
Waaw.
Comme daanaka kaddu yi daal ñun dañ ko enregistré instant mu suñu téléphone.
Waaw.
Ne ba nga tàmbalee léegi looy soxla mën nañ la ko envoyé. Waaw, léegi nag ñoo laajte ndax mën nañ ko maam monté après dugal ko ci comme ni ko gars yi defee ci réseaux
Waaw.
Waaw, man da ngay jël sama numéro sax léeg-léeg nga daggal ma ko, moo wax leen ni ma ci bëgg nga dagg ko yónnee ma.
Bu fekkee am na ci ndigal kay.
Xam nga lu tax?
Waaw.
Xam nga lu tax?
Mbàkke Balaay sa.
Xam nga ko toog ci rajo di wax bëgg ñëpp dégg rek la.
Wallaay ndeysaan.
Te nun kat yeete rek lañ jigéen ñi, waxi jàmbur rek la ñuy jël, waxi Sëñ Tuubaa comme jàngale rek la ñuy nettali.
Wallaay ndeysaan, dëgg la de.
Kon nag lu mu gën a yaatu gën a baax. Nanga nu ci boole, nanga nu ci daggal noo ko sentiré woon nu ko ñu gis, dégg nga?
Incha allahu taala.
Incha allah bu neexee Yàlla, waaw.
Waa léegi numéro bi.
Numéro bi 77.
Waaw.
547.
Waaw.
93 13.
Man na su waaw kii xam naa ne daal li ma doon gën a daal mooy bu ma laajte numéro bi jox ma 75.
Ah, ñu jox la 75.
Waaw, man noonu numéro 75 moo ma ci dàq.
75 de moo dàq lépp.
Sëñ Maxtaar am nga ko. Nee nga jox ko sa promo bi.
Naa defe naa maa ngi am 014 13 15 xaw ma dal 014 13 15 bu bees la da, waaye ba ma ko jëlee ba tey.
75 la.
Waaw, 75 la, 75 la. Nooy def mu génn seex.
Am na wax sànni.
Waaw, waxtaan bi.
Ah, ndax am déedéet, ndax kii 75 am na wax sànni wala?
Am na WhatsApp.
Waaw.
Déedéet, moom la wuy ma.
Man sama bii ma la jox rek.
Sëñ Maxtaar bii mu la jox moo am WhatsApp, dafa bëgg yow boo enregistré tee.
Waaw.
Nga ko koy yónnee WhatsApp.
Incha allahu taala.
Waaw, loolu la wax, waaye bu fekkee comme li nga wax ni da nga ko bëgg a dugal ci YouTube bi.
Waaw.
Mën nga koy dugal incha allah.
Waaw, baax na incha allah, waaw.
Ay ca ma nga noonu.
Waaw, di waxal gars yi ñu wuti promobile nag, du ma dañ di ko soññee de.
Waaw.
Am naa pro.
Waaw, ak ñi lay déglu.
Waa ji man am naa pro laa wax.
Buggante bi yëpp ñàkk promobile la.
Walaay, jërëjëf.
Pro mobile daal moom man am naa ko man.
Jërëjëf. Ay ca sëñ Maxtaar.
Waaw.
Mu mel ni xam naa foofu la ñuy yëkkate jotaay bi ndax toll nañ ca sunu mbokk journaliste yi ñu ngi ci wàccaay.
Waaw, daa mel ni jigéen a kay.
Waaw, journal bi la ñuy waajal incha allah.
Waaw.
Kon looy tàggoo?
Xanaa ni tàggoo rek, ñaan sa borom defal nu dégg ak topp.
Amin.
Di dog ngant ci ñi nga xam ne ñoo nopp xam-xam ba peeg nu. Nattu la nu nekk di wax di nab nabee ka liifantu. Noo ngi ñaan lu nu fi wax Yàlla na doon tedd nga.
Amin, amin.
Doon jàmm ci réew mi.
Amin.
Yàlla na ko Yàlla dégg nin ko yéenee.
Ñëpp am jàmm, Yàlla jàmmal président bi.
Amiin.
Jàmmal opposition bi, ñu ànd li ñuy def def ko ci jàmm, réew mépp àndandoo ak jàmm.
Amiin.
Ci barkeb Sëñ Touba.
Amiin.
Di yeesaa 100% si Sëñ Cheikh Mbacké dan Marema Daam Sëñ Mahmoudane.
Amiin.
Di ñaan ci barkeb Sëñ Touba Sëñ Muntaxa gën fa yàgg te wér.
Amiin.
Di ziare nag auditeurs yi ak auditrices yëpp, ki ñu dugg ak ñu duggul.
Amiin.
Noo ngi leen di ñaanal sunu borom defal leen dégg ak topp te defal nu ko.
Amiin.
Loolu fi wax te noonu nag ni ngeen nu ko baal te xam ne jàmm dong in uridu ilal islah mastataxtu wa ma tawfiqiya illa billahi alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib. Subhanaka allahumma wa bihamdika astaghfiruka wa atubu ilayka. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalaamu aleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam wa rahmatullah. Jërëjëf sëñ Maxtaar Ngom sopp na bi ñu àndoon ak yow tey ci waxtaan wu am solo wi nga xam ni moom nga ni indiloon di jàmm rek. Wax dëgg Yàlla, Yàlla nañu Yàlla defal dégg ak topp, di ñaan Yàlla mu defal la jàmm te defal nu ko, te defal nu ko mbooleem ñi nga xam ni ñoo ñuy teewlu ñëpp, te ñi nga xam ni it ñooy wut ci réew mii nekk ci campagne bi, ñoom it Yàlla defal leen jàmm ci barke Sëñ Tuubaa Mbakke. Mbokk yi, kon ñu jox leen dig daje rek suba ak jàmm incha allah, danañ ànd ak Serigne Modou Guèye incha allah bu soobee Yàlla. Kon asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh, jërë ngeen jëf.
98.7 Dakar.